Okay, hello, assalamu alaikum. Once again, welcome to hashtag Know Your Footballers. Okay, I know a strange face has appeared, you know. Out of nowhere, I'm back.
Yeah, Lamin. Lamin, are you hearing me?
Okay, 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 okay. Oh dear.
Yeah, foog naa Lamin, someone is trying to mess up with his line. Habib.
Yes.
First of all, ñu nuyu suñ fans ñëpp. Lamin supposed to host the show, but I'm sure someone is trying to call him right now. So line am bi mu ngi go off, but I'm gonna add him a minute. Yeah, all right, Lamin, there you go.
Okay, thank you. That is the difficulties going live on your mobile device because people keep coming in. Assalamu alaikum once again. Welcome to your hashtag Know Your Footballers. I am back today. I'm back with the whole team. Thank you guys for keeping this platform going, and thanks all the fans following this platform. I'm out of touch a little bit because I've been so busy lately with other commitments. Of course, we all know how these things are like. But alhamdulillah, the platform is going, the fans are following, the usual suspects are here, trying to keep people on their toes, you know, moving everything fast, quick, quick all the time. But alhamdulillah, you know. So yeah, assalamu alaikum mbokk yi, ma nuyu leen once again rek, di leen wax welcome back to hashtag Know Your Gambian Footballers and of course Know Your Gambian Football. Di gërëm suma guy, suma team bi yëpp ñi nga xam ne, you know, they are back behind this platform, keeping it going, and of course to the fans yi nga xam ne tamit, you know, they are religiously following. We are here for you. We are here for the Gambia. We are here for Gambian football. And it's getting exciting by the week or by the day, because guess what? The big thing yi nga xam ne, you know, for the first time ñu ngi ko attend mooy African Cup of Nations. We are just days or weeks, you know, before it actually kicks off. Mbaadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ koteke once again on hashtag Know Your Footballers. Komi ŋa a fo ɲaameŋ suruwaa kaŋo to doroŋ. N faamata naa la platform o to because commitment olu siyaata le, bari n be n na team o tentu la, n be i jayi la mennu ye a loŋ ko, you know, they are always behind this platform and they are always doing a great job. And then fans olu mennu ye a loŋ ko they are always following the show. Janniŋ n be jamfa la kacaa kono doroŋ, n be a fo la ali ye welcome. Sana, today, you know, I just woke up and then, of course, saw a Sol Kuyateh Academy. It is very, very touching and emotional for some of us, especially you. You know, you are very close to the guy. May his soul rest in peace. To whole Gambian football as well. A very good academy. I saw it on Facebook and I saw you share it as well. I was like, wow, this is very, very good, you know. Sana, what's your take on that?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lamin, maa ngi la nuyu yow it, di la sant, di la gërëm. Di nuyu Habib, Aziz Kor, di nuyu suñ fans yi ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñoo seetaan, ever present Pa Musa Giggs, you know, Maodo Dabo, Baye Mane, you know, Sekou Seydi, everybody. Ñu ngi leen a nuyu ku nekk sa tur ak sa santa. Di la welcome back rek after a long, long, long absence. In fact, we have to drag you to make sure that you're in the show today. And then I think it's really good to see your face again. Habib, great job, because dafa nuroo ne da nga njata waaji pour mu make sure that ne tey mu ñëw si show bi. Aziz, ñu ngi laa gërëm, you know, di la welcome back si show bi. Yeah, Lamin, that's a good introduction. First of all, one of the pioneer of the whole project, I came to understand it's a brother that I know very well, Sekou Seydi, living in Jambanjelly. He's done a tremendous job You know, trying to make sure that the legacy of Suleiman Kuyateh is still with us. And I believe there is no better way, you know, to honor Suleiman and all the sacrifice with everything he did for Gambian football to come up with an academy named after him. And in a short space of time, you know, like 8 months, he was able to make it to the third division, you know, third division proper in the West Coast region. It's a great, great achievement. And just calling on all the Gambians, you know, both home and abroad, to honor the legacy of Suleiman Kuyateh, because this is all we can do. This is just a little we can do for him. And you will be surprised to know that our dear wife, Sarba, she is always watching this show with a lot of interest. And because she is a believer, and, you know, I'm in touch with her. And then the fact that she's like on this show all the time even motivates people like me more to stay on, you know, and being in what we believe in. That is Gambian football, and that's day one. Yeah, you said it. Sol was so close to me, not only as a colleague, as a comrade, but basically as a friend. Sol, we were so close in a sense that suñ jógee ko train sax, dañ dee train different locations. We met at somewhere and go home together. Sometimes you will hard to understand why do we have to trek jógee ko Serekunda East si park bi, dañoo dox ba Kaw Johnson, man ma branch dem Nema, mu jël moto dem Brikama. That's what we do every day. Su ma doon train ak bu ma nekk Serekunda East, and then bi moo nekk Gamtel, at some point I was not with East, damaa ñëw foofu noonu seetaan training am, trek ak moom dem fu moo jëlee moto, man ma branch dem. So I mean, and we've always been in touch. May his gentle soul continue to rest in peace. Seku, thank you. On behalf of the Gambian Football Coaches Fraternity, we will say a big thank you to you, you know, for honoring the legacy of this great man who has sacrificed all he has, you know, for Gambian football. I remember the few times that he won, the first time and the second time he won the Coach of the Month, they gave him a cash money. He shared everything with the players, and he only went home with 100 dalasis. That shows the passion and the love he has with what he does. All we could say is, Seku, thank you. It's a bit emotional, but this goes with life. We have to accept it and continue to pray with him. And the fact that his legacy is gaining momentum, everybody has a role to play to make sure that we continue the job we all started, and we will continue to do that. And in a short space of time, dinañ la invite, Seku, for you to share your thoughts with Gam Football Fan Forum, Gam Football Fan TV, you know, why, you know, honoring the legacy of Sol Kuyateh. Lamin.
Okay, Sana, thank you very much. Jërëjëf si sa wax yu kàddu yu rafet yooyu noonu about a guy that Gambian football can never or should never forget about. Balaa ñoo sori si affaire bi tamit rek, nga ma lifin remind suñ boppa rek ne, you know, ëllëg la Christmas, and of course we have such a diverse followership on here. Suñ mbokki Christian yi, suñ brothers yi, suñ yaay yi, suñ auntie yi nga xam ne, you know, they are about to celebrate the Christmas, di leen wish a very, very happy festive season. Ñu fekke ko at yu bëri bëri bëri. Inshallah, ëllëg la Christmas for now, fu mu nekk everywhere in the world, you know. So I think we should have started on that side, but nonetheless, you know, we, you know, still remember or, you know, are with our people on the celebration. Musa, welcome to the show. Comme nu ma leen ko waxee, I've been lost touch for a bit, but xam naa ne, you know, the hot topic these days is the preparation or the team's preparation to go to the African Cup of Nations. In fact, the final preparation, because xam nañ, understand nañ ne we are about to have two test games, and then, you know, we head to Cameroon. Waaye the final list bi tamit génn na. I think you guys spoke about this on Hard Talk.
on Wednesday. But, you know, we are still in that time. You know, the fever is around. We are almost there. Lan la ñoo, you know, expect si preparation bi since now that the final list is out, and of course, what kind of preparation do we need towards to start the tournament? Musa, sa mic baa ngi mute. Okay.
But you're still muted.
Okay.
Thank you.
Maa ngi ci des suma mind baa ngi, I don't even know. I was checking one story on our WhatsApp forum, you know, about the national team. But come on. It's good to have you anyway. It's good to have you because a lot of fans were asking me about Barrow and Barrow and Barrow. I said, look, Barrow is here. He's fine. He's okay. You know, but, you know, his work time has changed, and, you know, it's really difficult pour moom mu ñëw bokk ci programme. But alhamdulillah, today, luckily, he's back. So comme ni ko Sana waxee rek, tey moom Buba ñëwut, but we also have Aziz, you know, ever present Aziz Kaur is with us. So we expect to have a really, really, really exciting talk about the national team. Waaye tey damaa bàyyi Sana mu door tey. Tey Sana mooy door show bi. You know, Sana mooy door show bi, and then we start from there.
Yeah, Musa, just remind rek, dinañ am a call in, you know, at some point in the show. Dinañ ibbi line si, you know, everybody will have a chance to share your opinion, you know, si show bi. But li ma def rek, Aziz, am nga opportunity. It's unfortunate that last week mënuñ la am si, it was like a very short notice pour invitation bi. We want to first of all nga share your thoughts on the 28 man squad that is selected for the AFCON.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, ñuy seetaan ñëpp. La nuyu yow Sana ak Habib. Di comme di nuyu Gambien ñu nekk si biir ak ñu nekk si biir yëpp. Waaw, lii moom comme ñëpp luñ doon, man moom lu mën a expect, man xam naa ne fële gars yi, xam naa ne man few expect naa lii, waaye tamit expect naa ne xëy na dina am few changes yoo xam ne nii nañ leen si mënoon a am. Comme yow, comme ni ko Gambien si yëpp waxee, am na few names yoo xam ne daal yow they are missing, te ñooñu ñëpp foogoon nañ ne waruñoo missing. Waaye at the end of the day, kenn mënatu si dara, because 28 bi la coach bi, yow la coach bi select bu pare. Nekk luñ mën a def rek, yow ñu support gars yi pour gars yi dem, yow gars yi mën a def something, dëkk bi yëpp proud. Waaye tamit still nit ñi nañ wax seen opinion. Comme ni ko ñëpp waxee, am na players yoo xam ne nii dañ fa waroon a nekk, ku mel ni Moro, ku mel ni Sheriff Sinyan, ku mel ni Ali Sow, ñooñu ñëpp xam nañ ne dañ waroon nekk si 28 bi. Ñooñu even suñ tugoon 20 23 sax, ñooñu ñu gars yi dañ fa waroon nekk. So te mun a dem ba 28, yow gars yi nekkuñ fa. But man, I'm not surprised. I'm not surprised to Ali Sow, Moro ak yow ak kii, because man séntu woon naa lii bu yàgg. So suñ bàyyee xel ne coach bi gëj naa pick Moro long time, since seen for the past test games yëpp Moro demut. Sheriff Sinyan soo gisoon pick ko, wax ba doon bëri. Ali Sow moom Gambie bi ñëpp, yow ñëpp xamoon nañ ne yow moom du dem. So which is very bad. I think ne ñu amoon ñooñu noonu si biir si groupe bi dina doon help. Waaye fu mu nekk, comme yow, comme ni ko ñëpp di waxee, right now amuñ dara lu ñoo def lu support 28 bu mu pick. Waaye tamit still now lii dafa nekk something nga xam ne nii is very worrying. Players yi comme 28 bu fa nekk nii right now, players yu fa nekk, am na ñoo xam ne nii they are not playing. Loolu yàgg nañ koo wax, amuñ playing time, ñii amuñ clubs, ñii ñu ngi play si lower, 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 lower leagues, te ñu amoon players yoo xam ne nii they are playing, they are active. So man loolu since day one bu ko bi ñëwee si national team ba léegi, man dama koy yàgga di wax yi fi national team bi naka lañ di pick players.
Yan criteria nga dee am pour play si national team bi? Waaye ñu xam ne na yeneen national team, yan criteria nga dee am pour play? Waaye national team yi Gambia bi, yan criteria nga dee war a am pour play? Yi la national team ni ko ñëpp xamee, da nga war a nekk si club, ngay play si club, ngay perform si club, ñu mun laa pick si national team. Waaye bu Gambia bi is different. I think ne you have to loyal to the coach and the loyal you are, yow da nga war a loyal si coach bi. So yaa xam am nga, yaa xam am nga club o amuloo club, if you are loyal to the coach, coach bi saa yu nekk daf laa pick, because loolu leen yow, loolu leen nekk di yow, loolu leen nekk di gis. Man loolu la amoon si li ma sànni si seen suñ 28 man squad. Soo gisee yeneen dëkk yëpp, seen team, seen players yu gaay pick, nga gis ne yee ñii day pick through nu gaay doon, through nu gaay nekkee seen club si. Waaye ñun is different.
Aziz, foofu dama la bëggoon a lifin push tuuti foofu tuuti nii rek. Ñun as Gambia, realistically, lan mooy suñ goal in this first competition bi nga xam ne we are attending, realistically? Because xam nañ ne we are playing against some top teams, xam nañ ne we are playing against newcomers, or maybe we are into the competition with some newcomers. Waaye ñun, lan moo war a nekk suñ goal in this first appearance, this maiden appearance?
Appearance bi suñ bii moo nekk suñ first time. Kon ko waxee, Mauritanie, they were there last Cup of Nations. Mauritanie qualify, Mauritanie, they were there. Tunis and ak Mali, ñooñu ñëpp xam nañ ne they are, dañ dee participate saa yu nekk. So ñun lu ñu war a def, ñu xam ne bii moo nekk suñ first participation, ñu dem ñu enjoy, na players yi enjoy seen boppa, enjoy seen boppa. Lu mu ñu am discipline, respect opponent yi yëpp. Mauritanie dañ leen war a jox full time respect. Waaye buñ dem gis ne Mauritanie la, ñoo leen daan win, ñoo leen def nii, because loolu amatul. Mauritanie now they are on another level. Bu yàggul barka dem man seetaan naa Arab Cup bi, they were playing very good. Arab Cup moo seetaan ni Mauritanie, they were playing very good. Suñ demee ñu foog ne ñoo mun Mauritanie, non, ñu ngeen nax suñu boppa. Après Mauritanie, at least lu mu bon bon, ñoom ñoo ñu njëkk a qualify si AFCON bi, ñoom ñoo ñu fa ëpp experience. The best thing moo nekk ñu dem, ñëpp loolu la ñuy wax, dañu war a suñu winee Mauritanie, we have chance pour dem si second round bi. Suñu winee Mauritanie, mun nañoo dem draw beneen game, but Mauritanie ñoo gën a nekk suñu kanam. Nañ dem ñu respect gaay, ñu play ñoom, luñ fa am yow, luñ fa am ñu jël tournament bi daal. Man yow, man li ma foog daal, bonus la pour Gambians ak yow ak yow ak yow ak yow ak anybody koo xam ne yaa ngi support team bi. Luñ fa am rek bonus la. Participation bi is loolu moo gën a important. Qualify nañ for the first time, luñ fa am fu nekk nii bonus la.
Jërëjëf. Yow sa point boobu noonu sax dafa important ma laajte, because Musa, ñun, we believe that our league need to get to another level. Comme Aziz lu mu wax foofu noonu, ne suñ first appearance bi, participation bi si boppam is a very important thing for us. Waaye ñu bëri ñu ngi coow ne tamit, kon soo xoolee suñ coach bi, suñ 28 man squad bu mu select ni, suñ league bi moom amul benn representation. So ñii ñooy wax ne ok, Ibrahima Soxna is there, waaye ñii ñu ngi wax ne ndax Ibrahima Soxna pour mu playal suñ league bi sax, was that the reason why he went to play for the league? What should the coach have done differently towards suñ league bi? Because comme nu ko Aziz waxee ni, dégg la, ñu participate rek is a good thing. Am na ñu argue ne maybe we can try to maintain and going there every competition. That should be our goal. Or ñii di wax ne we should reach to the next level. Ñi nga xam ne they are very ambitious or maybe optimistic like myself, we think that we can win the cup. You have to be there to win it. That's the whole thing. Why suñ local player yi, at least foog naa ne amoon, waroon nañoo am a respectable number boo xam ne that should encourage and motivate others ñoo xam ne they have not been there. Under 20 bi wone nañu ko woon. Ñi nga xam ne they competed in the under 20, most of them are out there now because they got the exposure. Ñii am nañ ay contract yu nice, tax na ba suñ league bi sax léegi is getting the respect we are all trying to get to. Waaye soo seetee suñ 28 man squad bi, how many can you count in our local league?
A lot.
There are a lot of names in the national team. I mean, in this 28-man squad, there is a lot of players ñoo xam ne there are Gambians playing in the league ñoo leen mun as of today. Comme right now fu ñu toll, ñoo leen gën a nekk in shape. They are younger, they have the legs to play. Te football yi xam ne legs moo ko play, you have to get the legs to play. And there are also other Gambians playing around the Arab world, in Senegal, in Morocco. So su nekkoon ne coach bi dafa pick national team bi based on some very good European players, comme Gambian ñoo xam ne ñu ngi play in top European league, boobu doo ko mën a question lu bari. But the fact ne pick na players yoo xam ne ñeneen ñi they are in the tail end of their career, ñeneen ñi amuñ playing time, ñeneen ñi amuñ club, loolu is a big insult to our league. Xam naa ne our league is not the best of league, waaye tam xam naa ne suñu league bi is not that bad ba nga xam ne da ngaa am pour pick players ñoo xam ne dañ dee play oo ñu am club, nga ignore those in the league. Gregory Sambou, we saw Gregory Sambou playing for the national team, te home base la woon, and he was fantastic. We saw the other boy, Kaba from Hawks, playing for the national team. He was solid. Yaa ma understand? Loolu yàgg na depuis long time ago. Sometimes da nga gis sax national a so-called professional mu toog si bench bi, a home base muy play. Yaa ma understand?
Njiin Fay.
Ghana, Njiin Fay.
He was the best yow match bu mu play noonu.
Njiin Fay soo xoolee Yee, ñu Angola, Njiin Fay wane na ne if the coach give you the courage, wane na you can do it, mu push la, you can deliver. But unfortunately ñun dañ am coach boo xam ne in this 21st century kenn mënu laa wax naka la dee pickee players, kenn xamu ko, because even koo xam ne nekkul coach xam ne national team dañ koo pick based on merit. You have to earn your spot to come to national team. But unfortunately coach bi du doxee noonu. If some players, he's loyal man. Football is not based on history. If you are good yesterday and tey baaxuloo, doesn't mean that you have to be there. You have to earn the spot. Lii is like I always said, national team la, nekkul a club level. National, a whole, you are given the chance to pick from a whole nation. Ñun ñi nga xam ne we are watching the league, ñun xam nañ naka la, because league bi ñu ngi ko seetaan, gis nañ some very very good players ñoo xam ne, to be honest, di ko daaw benn sport. Ghana am nañ four players la Ghana am seen national team bi. Te Ghana, when it comes to football, mun ngaa wax ne Ghana is a bigger nation than Gambia when it comes to football. But despite that, xam nga, invite nañ four players. Sénégal am na time seen qualifiers yi, am na goalkeeper boo xam ne dafa gaañu, ñu invite goalkeeper from Casa Sport. So ba léegi coach bi mu ngi bàyyi xel luy xew si ligue Sénégal bi. Di Ghanaian coach tamit mu ngi bàyyi xel luy xew si ligue Ghana bi. It's only in our country, the Gambia, whereby coach bi du ñëw Gambia. Coach bi will only came to Gambia if there is a game. So moom xamut suñu ligue bi naka la moo demee. So for example, if there was a problem this year, if there was a problem about this COVID stuff, okay, players in Europe di ñëw, what will he do? He will only rely on Alagie Sarr to pick the team, because Alagie Sarr or Matar Mbodj or Ibou Faye ñoo nekk si daan ligue bi. Coach bi xamut fi dara, xamut dara suñu ligue bi. I don't agree with what he did. Waaye at the end, ñun Gambia first. Coach bi, no matter what happen, no matter what happen, dafa dem Banjul. Ñun we will never move out of Gambia si beneen dëkk. Ñun Gambia lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ mag. We will support Gambia regardless of what the coach do or does. Waaye comme ni ko Aziz waxee, dinañ disagree with what he is doing, but that doesn't mean ne suñ ne pip whistle bi rek, suñ xaar yëpp is wishing the coach good, because he is the captain of the ship. Wishing him bad means you are a bad citizen. Loolu nit ñi dañ ko xam. Don't wish the coach bad to be vindicated. You don't have to do that.
We don't agree of his man management and all what he's doing, waaye su ne pip, ñun ñëpp we should support the team to win, because coach bi su Gambia winee, moom moo see am the smallest percentage. Ñun as a country, we will all rejoice. Tey su Gambia winee Tunisia or Mali, dëkk bi dafa toj, ñëppay kontaan. Waaye coach bi wane wut ne moom wane wut loolu, because lu moo def nii, soo xoolee di all, ok, man mën naa understand su nekkee ne si 28 man squad bi dafa oo one or two players yoo xam ne xëy na daf leen oo based on experience. Mun naa understand ñu ne xam ne boy Scandinavian League bi, if you play in the second, in the third division or fourth division in Scandinavia, Lamin, ñooñu daaw suñu boy play in Gambia. I can tell you that am na leagues yoo xam ne third, fourth, fifth division. Non, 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 loolu moom dafa leer. But like I said, coach bi lu mu def, def na ko. Kenn mënu, kenn xamul lu tax mu def ko. Ñun duñ si mun dara, but we are concerned Gambians. Fu mu nekk nii, lu ñoo wax ne peinture bi wow na, kenn du ko mën a xam nga ndox bu tuur la, kenn mënu koo xoos. 28 boobu ñooy dem. Ñun we will rally behind the team, will support the team any day, anytime. Waaye ñun agree wuñ ak lu coach bi di def. National team bi su buggee mu am mu set the bar really high, dafa ne, "Look, it's national team, players will be picked or selected based on form. If you are not playing in the national team, sa chance is minimal." Ñuy play like oh, coach, the coach should have set that record straight. Nga xam ne kenn du ko mën a against wala da ngaa ne lu ma wax is the right thing. He is picking the team based on form or based on kan mooy player club am week in, week out. The only time nga dee bench player muy mere team bi is when you are playing players that moom xam na ne 10 times man maa daxa yi play. That is the only time. Benn player bu loolu soo gisee player yi ñu dee mer si bench bi mooy yaa ngay play koo xam ne moom moo ko daxa play. Nit ñi xam ne kii moo daxa ci play, waaye moom lay play. Kenn bëggul loolu. But at the end of the day, ñun Gambia la ñoo support. Team bi mo suñ team la. Coach yi si they come and go, the country remains. Dëgg la, am naa xale yoo xam ne ooy leen te mënut a mënu ko justify. You cannot, mënut a justify for not calling Ali Sow, mënut a justify for not calling Moro. Yooyu mënu ko justify. Sirif Siñaan mënuloo ko justify. Even we have this Bambalai, the Aliou Faderas, the Wali Fofanas. Second division in Belgium moo gën other leagues, fifth league or fourth league. Wali is playing in the second division, he is scoring goals. So at the end of the day, it's unfortunate, but ñun Gambia lañ am. Li ngay wish team bi good luck, te dinañ ko team bi dinañ ko support ba fu mu em, but our expectation should be lower. But we have to lower our expectation because prepare, ñun prepare wuñ prepare boo xam ne da ngaa ne, "Ok, everything went perfect." Even to get money right now is a problem. Ñëpp gis nañ ko, xaalis sax mënuñ ko am. We are in we are serious problem.
Dinaa ña dinañ ñëw Musa, dinañ ñëw foofu noonu because gis nañ ne this fundraising thing has been going on for so long and the response is, personally, I don't know why, you ma gis Facebook is very poor. Dinañ waxtaan foofu tamit tuuti, waaye di remind fans yi rek ne I'm not seeing the comments or what the fans are engaging at the moment, waaye lu ma bugg a wax fans yi rek mooy, can you share your opinion? What is our goal in this African Cup of Nations? Si kanam tuuti dinañ ubbi line yi, ñu dugal fans yi, ñu woon ñu laajte, ñu jox ñu seen opinion, what realistically is our goal in this competition. Topic bi nag, foofu lañ bugga mu base. Kuy duga, you share your opinion and let us know what should be our goal in this competition. Yes, ku nekk, any competition soo fa duggee, you want to win it, waaye nag balaa ngaa dem competition, comme Musa num ko mujjee waxee ni, you have to be better prepared pour nit yi gis la ne you are a contender to win the competition. And in our case, it is lacking. That's the fact.
Preparation bi, we can see ne there are some fallbacks yi nga xam ne we could have done better pour ñu mun a àgga fu ñu war a àgga. Sana ma dugal la waat rek, bugga naa shift affaire bi si soose tuuti, waaye naa la bàyyi nga jam tuuti in your own way about luñ wax ni suñ realistic goal in this competition for the first time, first time appearing, the realistic one, because xam naa ne ñu bëri, ñun ñu bëri, we are optimistic. Ku nekk, you are saying ne mun nañoo nekk a surprise package, waaye mun nañoo nekk tamit ñoo xam ne every other team is gonna just free us and go by. That is not our aim to go there. We want to go there and compete, and we believe that our boys can do it. We have been optimistic. Ñun nag, we have been supporting the Gambia, win, lose or draw. That's what we want people to understand. We are not here like thinking negative. We are just saying that we should be better prepared. One game, nga foog ne dañ war a dem ñu win boobu noonu, ñu dem ñu dóor ñu, that you will lose hope. And we know how these games go. Waaye share your opinion on the realistic goal for the Gambia in the maiden appearance in the AFCON. And ak tamit, the disappointment bu suñ local league bi di am, because it's underrepresented in the competition. Because if our goals are to appear in this competition now and again, or maybe move to the next level, well, at least we should have a nice representation of the local league. At least that's gonna give us or give our league something yi nga xam ne people will look up to.
Well, Lamin, first of all, that's a very important question because then you share some opinion on what we think are we have to be realistic. From the coaching point of view, if I was in the position, dama wax ne all my objective will be to go through, to qualify through the group stages. Whether it is achievable or it is not achievable, that is one thing that I have to set as a coach in and ak suma technical team bi. But I'm not gonna show. I don't think Tom would be crazy enough to stand or mu si bi si xelam bi di xalaat ne I would go to the quarterfinals, the semifinals. It is far. It is a target boo xam ne I don't think no one should think in that direction right now. Yes, I am very optimistic as a coach. From a coaching point of view, you go into the competition, you have to put your heads high, especially when you're qualified for this first time. You will be happy to be the underdogs with the likes of Mali, with the likes of Tunisia. Mauritania, Aziz did mention one thing that has to be very, very important, and it's important to emphasize loolu. The fact that ne ñu ngi play ak Mauritania and feel nañ ne we have been ahead of them for so many years, that doesn't make us to look them low. That would be the biggest shock we would have. Suñu waree ñëw téye Mauritania as the team boo xam ne la ñun ñoo leen mun, would be the biggest shock we will have. It is one of the teams that we have to treat with a high sense of respect. Okay? And we go on, we don't have to over respect them. Dañ leen war a respect as a very good opponent. And the fact that we are the only team in that group that hasn't qualified ever for the AFCON. Mauritania has been there. Am nañ the first taste, am nañ the first experience. And I believe they wanted to build on that. So we want to build on our qualification, that is to go to AFCON. Okay, we have a point to prove. A point to prove is we are going to compete with the teams we have. What is going to be the target? Let's target to qualify through the group stages. Anything, to me, anything after the group stages, suñ qualify to the group stages, it's a success. Okay, but I wouldn't be surprised, I mean, for us to finish low with ñaanuma ko, and then I'm going into this AFCON full of confidence. But we have to be realistic. When we look at our opponents, Mali are a great team. Okay, that doesn't mean that we cannot cause an upset. That doesn't mean that. But we have to respect the fact that Mali has been there consistently. And if the records are to speak for themselves, look how they qualified. Okay? Tunisia has always been a World Cup team.
So those are games that are very, very difficult games. And even the most difficult game we will have is the fact that ne ñu ngi play our first game is against Mauritania. That is going to set the pace of what we can expect during the course of the group stages. And xam naa ne Gambian bi moom, ñun we think that we are at the same level with Algeria, we are at the same level with Cameroon, with Senegal and stuff. Yeah, it's fine. When we play against Algeria, we raise our game, but we are not at that level yet. And I think from a coaching point of view, I will be happy if I can go through group stages. You talked about the league not being represented. It's very unfortunate that the coach didn't just pick a player from the league, but I'm not surprised because he is someone that hasn't had an opportunity pour seetaan league bi. So obviously, koo xam ne duy seetaan league bi, he can only bang on Alhaji Sarr. Ndax trust na ko 100% for him to make a decision mu select benn or ñaari player from the league? I don't think so. I don't think Alhaji has been given the responsibilities to do that. And I think the coach not picking a player from the league, to me, it's not something that really surprises me, because what he has shown in the past few years is he showed little interest in our national league. And I think that is one area that he has to definitely adjust on. Just want to say one thing quickly. For me, I'm not going to elaborate again on the players selected because the list is out. The AFCON is just next door. What I feel is, from su fekkee ne maa ngi si position Tom, I would think that all the energy people will have is the positive energy towards the AFCON, you know, how we can support the boys to be successful. That's all we can do. Loolu rek lañ am pour am. And after the AFCON, we will still come back and we will still try to do a post-mortem of what we think went wrong. Okay, what are the pros and cons? And we can always talk about it and try to come up with recommendations, with our own suggestion. We cannot recommend to anybody, but we can suggest as citizens, as football lovers, to say, okay, we think we could do X, Y, and Z, and then, you know, loolu mënoon nañoo jël X, Y, and Z, because hence football la te ñëpp foofu lañ yëngu. I think we all have a role to play. Good luck to the boys. Good luck to the coach. It is time to, I mean, to give 100% support. And comme li nga war a def si fans yi call, we have to be realistic. We don't have to be over, I mean, over emotional. Xam naa ne people that, I mean, ñu nekk si position boobu noonu, they wouldn't use that emotional feeling right now. All they will be thinking is they have to be positive in the way they think, you know, and I think that is important right now.
Okay, thank you very much, Sana. Mbaadiŋolu, m be a fo la ali ye doroŋ ko, you know, you are watching Gam Football Fans TV again, komiŋ n ka a ke ɲaameŋ, hashtag know your footballers show lem. N ka try le as much as we can ka kaŋo ɲiŋ diverse, puru lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu mennu ye a loŋ ko, you know, different kaŋolu, you know, i ka wo le fo noo. Bari bii n na kacaa be looriŋ meŋ kaŋ doroŋ, wo lem Gambia la taa AFCON to, anduŋ muŋ ne mu n na realistic hopes olu ti ko Gambia si meŋ soto noo ɲiŋ competition o kono. Baawo moo buka taa competition o kono, i ka a fo m bi taa le, you know, ŋa foo. Bari i ka lafi le ka taa i ye ke moo ti meŋ be win la, niŋ kuu mu wo lem gaɲewo ti. Bari Gambia nene maŋ taa ɲiŋ competition o to, ɲiŋ ne n na taa foloo ti. Duŋ ka taa n ka mennu tara jee, jamaalu be wolu kono, wolu tantanta jee le, nduŋ wolu le la football noo semboo warata ntolu ti. So niŋ Gambia ɲiŋ ne mu ntolu la taa foloo ti African Cup of Nations kono. Ntolu faŋolu to, baawo moo, i ko, you know, i ka balaŋ moolu le ma, bari i faŋo niŋ i sondomoo niŋ i la kullaaraŋo. I ka tooɲaa, ite faŋo ka wo fo noo i faŋo ye ne. Gambia faŋo niŋ a ye i laa a la kullaaraŋo kaŋ. So niŋ n ko Gambia, wo le mu ntolu ti, ntolu mennu ka Gambia nooma footballoo la. Niŋ Gambia ye i laa a la kullaaraŋo kaŋ, a la jikoo ka ke muŋ ne ti ɲiŋ competition o to, aniŋ a lafita ka muŋ ne soto ɲiŋ competition o to. Ka muru jee koteke, puru ka jee ke kunkuto siloo ti, o ɲiŋ ye ke taa kiliŋo ti, you know, m be meŋ ke noo la ŋa wo bee ke jee fo n futata daameŋ, n futata wo le to. Waranto fo n lafita ka tambi group stage o le to ka taa next to, o ntolu mennu ye a loŋ ko ntolu ka hame le fo a tambita, ntolu mennu ka a miira ko Gambia ɲanta taa la le ɲiŋ kopoo win. So ɲiŋ ne mu kuwo ti, you know, m be line-olu yele la le ɲaato puru n na fans olu ye naa naŋ. Moo wo moo ye call ke jee, ite le mu Gambia ti. N ka Gambia meŋ fo, ite le mu wo ti. Ite niŋ Ala teema, niŋ i la kullaaraŋo teema.
Ite ye a miira Gambia ɲanta muŋ ne soto la ɲiŋ competition o to? Muŋ ne ɲanta ke la ntolu la na hamoo ti ɲiŋ competition o to? Puru ka muru jee koteke le baŋ, or puru ka group stages olu, ka tambi group stages olu la, or ɲiŋ ye ke n na taabaa kiliŋo ti, ŋa muru koteke, n ɲanta dati la le koteke, komi n be nuŋ struggle kaŋ ɲaameŋ. N lafita ka callers olu bula ɲaato domandiŋ puru i ye naa wo to. Bari janniŋ n bi taa wo to doroŋ, competition wo competition, wo feŋ wo feŋ, i ka preparation olu le soto a la, niŋ kuu mu i ka i paree a kamma le janniŋ i ye taa. Nduŋ ŋa a je le Facebook, aniŋ, of course, Gambia jee faŋo ŋa a loŋ mennu be Gambia, ali ɲaa be a kaŋ ne. Katoolu be ke kaŋ ne puru ka national team o prepare. Unfortunately, aniŋ kuu jamaa le fanaŋ naata beŋ. Politikoo be wolu kono le, campaign o ɲiŋ saŋo bee keta wo le ti. Wo fele karte fayoo tambita just now. Saayiŋ, the coordinating committee be a try kaŋ ne ka funds o raise puru ka national team o maakoyi. Ɲinnu bee ka kafu kuwolu kaŋ ne mennu ka a tinna team o buka tambi noo ka taa dulaa to, a ɲanta futa la daameŋ. Bari niŋ preparation olu, n si muŋ ne ke noo ŋa ɲoo maakoyi, ŋa tambi a be level o meŋ to. Aniŋ n dasata miŋ to la n ɲanta a ke la nuŋ ɲaadii le, because ŋa fundraising meŋ je Facebook, niŋ kuu mu ŋa wo je juuna le, bari a ka munta moolu maŋ tara respond kaŋ. Muŋ ne ye a tinna moolu la respond maŋ futa wo to, n be kacaa la wo to fanaŋ domandiŋ ne. Kuwo meŋ be moolu bali la wo la domandiŋ. N batu ŋa Aziz dundi foloo, maybe ate daa be, you know, moolu kono le mennu ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ Gambia football experience le, a be banta le, a ye kuu jamaa je jee le. Aziz, lu ma doon wax rek mooy suñ preparation bi ak fundraising buñ gis on the internet, mu ngi niroo ni amut doole. You know, te loolu, you know, dina xaw a jaaxal ñu bëri, because for the first time Gambia going to a competition, ñu ngi nii, ñu ngi try as much as people can to see that Gambia has got something or maybe raise a little bit of fund pour ñu mun a support, waaye people don't seem to be responding that much. Luy sa xalaat si preparation bi, and maybe, you know, this one passé wut, waaye mun nañoo wax ne, you know, we can talk a little bit about it pour next time, you know, if we have to prepare for something like this, lu ñu war a def differently.
Waaw, man suma teg si ren bi and everything surrounding this, seen nit yi sponsor ak stuff like that. I think ne comme ni ko ñëpp gisee, lii is too late, because ñoom before sax ñu ne ñoom foog ñu woon ne yow, foog ñu woon ne ndax yow ndax dinañ qualify. Musa Ceesay sax mu ne li yow li daf leen betta du gën a, waaye yeneen dëkk yi serious yëpp, because kele ñu ngi wax ne Ivory Coast ñu ngi wane ne ñoom $8.5 million loolu la gaay soxla pour gaay dem si African Cup bi, te ñoom loolu seen government bi ñoo ko génne. Sénégal maa ngi dégg ak balka démb rek maa ngi ko dégg, xaw ma ñaata ñaata billion CFA moom la government bi génne joxe ko pour gaay dem si African Cup bi. So ñun Gambia ñu ne 117 million, waaye there is a problem. Ñun Gambia benn problème bu ñu am. I think ne nit yi trustuñ this FA pour nit yi wala jël xamuñ xam la xaalis bi dugg ak something like that, because FA bi ñoom duñ dee gën a ñu explain ci yow lu yow set. Fekkoon ne Lamin, nit ku nekk fooy def sa xaalis da nga ko war a xam, fooy def sa xaalis da nga ko war a xam. Su fekkee ne dëkk bi ñoom moom na national team bi, dañ war a génn ñu wax ne dëkk bi ñoom national team bi, lii ak lii ak lii moo dee xamul coach bi sign nañ ko 5 years, contrat bi every month lii la, lii moo nekk si clause yi, lii moo nekk si clause yi. Dëkk bi xam ne ñii ñu ñëpp a ko bokka, waaye ñoom daf lay mel ni national team bi ñoo ko moom. Léegi waxi xaalis bi ñëw, ñu bëgg a ñëpp génn seen xaalis dugal. Bu am nañu ba ñu wax ne ñoom national team bi mënuñoo dem di yow di donate, but dafa wrong, because national team bi ñëpp, man war naa mën a donate. Su ma waree donate 1 dalasi, yow ma donate dalasi, keneen yow keneen, yow keneen ak keneen donate. Because maa ngi gis ne ñu ne tey maa ngi gis Haji mu ngi dugal ne coaching association bi gars yi donate nañ 30,000, which is very good. Su players yi dem donate, yow ñu donate, ñu donate, ndikoon nañ, ndikoon fanaan nañ egga suñ target bi. Waaye tamit léegi ndax nit yi nañ xam fan la xaalis bi di dem. Because Musa Ceesay bu mu fi ñëwee woon, man laajoon naa ko, ma ne ko Musa, xaalis bi pour lan la? Waaye moom explain toon xaalis bi pour xaalis bi lan la ko gars yi di doyee. Ñoom gars yi explain loolu noonu. So léegi, which is very worrying. Waaye I think ne waroon nañoo mën a génn. Man I think ne am nañ su lu gaay am ndax egg na 15 million sax si ku ut 117 million.
Ba pare, Lamin, ñu ngi wax ne amuñu woon xaalis. Ñoom, they know that this thing was coming before. Man suma gis-gis, am na yenn training camp yu gaay dem, comme bu gaay demee Turkey, luñ demee Turkey, luñ dem Dubai ak luñ demaat Qatar. I think ne waroon nañoo mun a cancel benn o waroon nañoo cancel benn, isi ko biir Gambia, gaay save that 12 million, xaw ma 13 million bu gaay spend. Ñoom xamoon nañ ne lii mu ngi ñëw, xam nañ ne gaay amuñ xaalis. Yow ñu save that money, jënte ko pour lii. Ñu ñëw biir Gambia, camp biir Gambia, ticket la gaay jënd, comme gaay jëndee ticket, camp biir Gambia, am fa living o Sierra Leone la gaay play loon feneen, gaay o Sierra Leone, gaay o yow, gaay o Djibouti, gaay ñëw yow, gaay xaw ma South Sudan, gaay ñëw play biir Gambia, fan ci gisaat leen, ñu fay yow, ñu duga, gaay yi make seen own, ñu make foofu, ñu make fa funds ba pare, yow gaay save funds su gaay demee, yow gaay demee Qatar ak Turkey ak feneen le, because loolu it's not cheap pour team bi dem Turkey. Ni nga fay everything ba pare, ni nga fay match, yow match agency dañ dee fay gaay xaalis. Ñooñu organisation yëpp da ngaa fay gaay xaalis. Lii daal, lii moom bu ñu dalati fu mu nekk, suñu xamee ne lii dañ war a teel a prepare yow ahead, ñu xam ne lii mun naa happen. Waaye ñun always dañoo toog ba last minute wax ne ah, yow dañ foogoon ne duñ qualify, dañ foogoon ne duñ qualify. Dañ war ñu ñaan dool nga xam ne nag boo si mun nañoo qualify. Léegi comme que ñu ne léegi nañ ko téye ne African Cup dañoo qualify, yow gars yi teel koo budget, government génne xaalis dugal ko si national team bi. National team bi government moo ko moom, GFF moomu ko, te lii bu Gambie yëpp la. I think ne it's high time ñu nekk nii ñuy génne xaalis, yow ñu ko dugalaat si team bi. Loolu rek a ñu mën a dimbale.
Jërëjëf Aziz, thank you very much for that. Sana, fona léegi mun nga pin number bi, because luñ am si time bi fona is only 15 minutes. Waaw, balaa ñoo dem si loolu rek, ma jam Musa tamit mu laal tuuti si preparation bi, because obviously Musa, comme nuñ ko waxee, ñun yëpp gis nañ aha.
Lamin, bala ngaa dem si Musa rek, dama am lu important lu ma bëgg a laaj Aziz. And dama la hijack for a minute. Aziz, as a former international, ban positive message nga am pour squad? Because ñun yëpp xam nañ ne a lot happened prior to Lisbon bi moo génna. Let's put everything aside. What is going to be your honest message to the whole team right now, you know, which could be very, very helpful, I mean, towards guys and travel bi on the 28th bi ñoo dem Qatar?
Waaw, di only fu mu nekk nii, comme noo ko waxee rek, Sana, fu mu nekk nii dem na ñëw na yëpp, 28 bi, 28 bi fa nekk, te ñi ñoo represent yëpp si yow si AFCON bi. The only thing moo nekk ne nañ dem fu mu nekk nii yëpp jeex na, discipline, ñu respectante, lu xappoon si gannaaw, lu xappoon si paas, ñun ñëpp ñu dëpp ko, ubbi a new page, ñu xam ne fu mu nekk nii ñu ngi dem si tournament bi, xol yëpp nekk benn, lu passé passé na. Kam yeeg dugg na fii, génn na fii, kii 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 yëpp fu mu nekk is passé. Fu mu nekk dem ñu concentré ci tournament bi, ñu fa gën a nekk mag, ñu am expérience, ñu ñëw ñu jàppale xale yi, ñu xam ne ñii ñoo nekk future bi, ñu won leen yoon bu jub. Suñ leen wanee yoon bu jub, yoon bu jub boobu noonu yow mooy continuer. Waaye suñ demee isi fa naka su demul noonu, loolu noonu yow mooy happen. Ba pare ñaari nit dinaa leen congrats. Xaw ma dinañ play, xaw ma duñ play. Ndaa ak Soxna, soo ko seetloo, ñoom gars yi play nañ under 17, under 20 ak si national team bi, ak yow ak si team bu mag bi yëpp. Gars yi fu mu nekk gars yi play nañ yëpp, gars yi play nañ catégorie yëpp si yow under 17 African Cup, under 20, yow ak di senior, yow ak senior African Championship si CAF bu ñoo dem si nii. Ñoom ñaar rek gars yi am chance boobu noonu pour gars yi play Gambie yow si tournament yëpp. So loolu noonu is a big thing. So loolu noonu maa ngi leen a congratulate, waaye ñoom tamit ñoo xam ne ñoom ñoo nekk mag yi, su gars yi demee, lu gars yi def si seen rakay, si tànka, si yow seen tànka la gars yi toppa. So ñoom ñoo mun a dem teg xale yi si tànkay yow, si tànkay wécc, tànkay si yow, si tànkay jub.
Loolu bokk na si lu ma la bëgg a wax, mooy dama bëgg nga pinpoint leen, because xam naa ne yaa ngi in contact ak players yi, te ñun suñ plateforme bi luy defar si loolu rek la ñoo ñëw. Yaa ngi name Ndaa, yaa ngi name Soxna. Foog naa ne it's important nga name seen name si leen ne responsibility team si seen loxo la tegu, whether xam nañ ko mbaa xamuñ ko.
It is on their hands. It's easy, within the click of a second, mun nañu unite team bi, you know, ñu nekk as a team towards the AFCON. Let's all egos be put aside and ñu look into the interest of the red, white, blue, white, green. Suñ ko defee, it's gonna give us an advantage. Waaye li passé, if we have to go into the camp ak loolu, du ñu arranger. So moo tax it ma bëgg nga use this opportunity as the ex-international, you know, am nga influence trop pour ñu dégg sa voice bi, you know, pour xam ne this is part of their responsibilities as a senior player, not only being selected in the national team, but also the fact that they have to unite this team towards this particular competition. Dama bëgg nga use sa voice bi right now, the voice you have, the influence you have, the fact that ne yow, you were there before them, even though demuloo si African Cup of Nations bi, but you represented the country before them, and you, I mean, you did your utmost best. Foog naa ne nañ la mën a déglu. So you can use this opportunity to send a strong message, a strong message to those particular players ak all, because yaa ngi wax senior players yi ak xale yi, but soo neemee senior players yi, xale yi dinañ ci toppa. Ñoom suñ jëlee yoon bu jub rek, xale yi dinañ leen topp.
Waaw, Sana, moo nekk li ma wax ndaa.
Sa voice mu ngi dem, Aziz. Yeah, maa xam ne mu ngi am call. Lamin, xam naa Aziz mu ngi am call.
Waaw, ñëw naa léegi ndax.
Ok, yeah.
Léegi man li ma wax moo nekk ne Ndaa ak Soxna, ñoom fu mu nekk lu leen fa gën a soxla, man suma gis-gis nekkul ne xëy na nañ xaw ma nañ play, xaw ma yow, xaw ma nañ play, waaye lu leen fa gën a isee moo nekk pour ñu mun a unite, pour ñu gaa mun a unite team bi. Ndaa la, Soxna, Toldo ak Omar Colley, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo fa nekk big player, ñoom ñoo fa gën a yàgg si national team bi. Te soo gisee ñu ne yow big player si team, loolu lañ soxla si gars yi. Gars yi ñëw teg players yi yëpp together, def lu gars yi daan def. Su gars yi lekkee, ñoom ñëpp gars yi toog lekka, gars yi wax, gars yi jóg, ku nekk dem sa néeg. Waaye lu fa ñëpp su ñoo time lekka, ñoom ñëpp gars yi ñëw lekka together, gars yi toog waxtaan, ñu jóg ñu dem. Benn one su bëree ba bëri one month la. Loolu la gars yi am amal Gambie. Lu ñu gars yi defal yëpp fu nekk nii, qualify round si yëpp passé na, qualify nañ ci jàmm. Waaye lu gën a important fu nekk moo nekk tournament bu ñoo ñëw, ñu ñëw ñu nekk together. Ba pare xale yi tamit ñu pare pour déglu gars yi. Su ngeen xale yi déglu leen, ñoom daal lu gars yi mën a def lu baax, seen tànka yi la gis, seen tànka yi la xale yi di toppa. The best thing moo nekk ne ñu dem ñu def luñ doon def. Ñoom Sana, ñoom ñoo gën a xam lu gars yi doon def si time qualify round si. Loolu moo ñu qualify loo si time qualify round si ñu doon def, loolu moo ñu qualify loo. So loolu la gars yi war a ñëw ñu repeat ko si tournament bi. Comme ni ñu ko waxee, we don't expect anything, but na gars yi ñëw foofu noonu ñu wane discipline. Buñ fa isi kaam kaam kaam, ñu wane discipline, ñu ñëw ñu taxaw ñu wax. Ndaa ñëpp xam nañ ne moom lii la. Soxna same thing. Xëy na da nga ne am lu nekk, da nga ne am, da nga ne agree ak dis, da nga ne agree yow ak disagree, but at the end of the day, yéen ñëpp one thing moom moo leen fa yóbbu, national team bi la. Flag yi Gambia bi la ñoo dem pour ñu represent. Ba dañ ko bañ ba su gaa yi ñëwee Gambia 27 xam nga 28, su gaa yi di dem, dañoo dem si président bi, président bi jox leen flag yi Gambia, ne leen ne yéen dina dem ngeen represent dëkk bi. Gaa yi enu ko, gaa yi téye ko, gaa yi yóbbu ko. So su gaa yi téye flag yi Gambia bi, ñu xam ne Gambia yëpp ñu ngi seen gannaaw. So su gaa yi demee, dañ war a represent flag bu baax a baax a baax a baax. Lu fa gaa yi mun a def, ñoo xam ne Gambia ko gaa yi defal. Sacrifice mun a sacrifice, Gambia la gaa yi sacrifice al. Because of lii dafa nekk loo xam ne long time balaa ñoom dem si Yàlla si daal, ñoom Biri, ñoom ku nekk, ñoom Jato, ñoom Ibu Sila, ñoom Sefo, ñoom Idi, ñoom ñëpp gaa yi jàll nañ si, ñun ñëpp ñoo mënuñoo achieve lii. Ñoom ñu ñëw, ñoom ñu achieve ko. So I think ne dañ ko war a def, dañ ko war a téye ak fukki loxo si last minute bi nii. Lu métti yëpp, lu métti yëpp def nañ ko. Na gaa yi ñëw si last minute bi, gaa yi ñëw, ñu enjoy seen boppa, ñu nekk together, ñëpp gis ne yow lu xapu noonu, loolu passé na. Ñoom ñu ñëw, ñoom ñu nekk together, ñu yow gaa yi, yow gaa yi yóbbu flag bi si kanam. Man daal, yow man loolu laa gis.
Jërëjëf Aziz, thank you very much. Comme nu ma ko waxee woon rek balaa Sana di duggoon foofu, I think this is the opportunity now for fans to come in. Ku bugg a call rek, mën ngaa call léegi. Comme nu ma ko waxee rek, the actual thing is our realistic goal si African Cup of Nations bi rek. Ku dugga rek, xam naa ne léego léegi daf dee mun a, it can be emotional léego léegi su ñoo wax si selection bi ak yu kenn xamut. Waaye at this stage, we are kind of like, you know, we have done all the talkings and everything. Lu si des mooy léegi, we want to focus on how to support the national team, because comme Musa nu mu ko waxee nii, the coach is a very, very minimum thing in this whole thing. The biggest, biggest thing is the Gambia. Ñun Gambia lañ am, Gambia bi dina des, player yi dinañ dem, ñeneen yi ñëw, coach bi dina dem, keneen beneen coach ñëw, waaye Gambia is always gonna be here. So suñ callee rek, let's try our level best, keep our emotions down. Ñu just
Yeah, xam naa Lamin mu ngi am call right now, but the number bi ñoo callee mu ngi si screen bi, and then soo callee rek ngeen introduce seen boppa, you know, and then dinañ leen dugal for ngeen joxa mën a joxe seen comment.
Ok, Sana. Sana, am na lu xam doon wax si yëfi coach bi ak selection bi ak ñoo xam ne ak yëfi home base players yi ak suñu league beeg yooyu noonu. Ñun lu ñu dal is very sad. Ghana ñu ëppale Gambia players. So ñëpp xam nañ ko, xam nañ Gambia, Ghana am nañ so many thousand of professionals. Fu Ghana mu ne pick home seen ay home base player, lan moo tax ñun mënuñoo am ba tey? Mënuñoo coach bi mënuñoo am home base players national team bi.
Ok, ngeen baalal ma foofu rek, foog naa.
Lamin, am nañ caller si line bi.
Suma waa, go on, let's go.
Hello, caller.
Yeah, hello. Maa ngi tudd Ibrahima, maa ngi callee German.
Ok.
Maa ngi follow seen programme bi, maa ngi leen a thank you so much, yéen Sana, Lamin, Aziz ak Habib. Yéen a ngi def lu baax because loolu nekk di wax yëpp, affaire bi loolu la, because of team bi fu mu nekk nii right now. Ñun ñu xam ne xale leen sax, waa ñu ngi observe loo xam ne séparation bi mu si team bi. So football yëpp togetherness la. So today togetherness we stand, divided we fall. So team bi fu mu nekk nii right now, comme Aziz, bro Aziz nu mu ko waxee, Ndaa, Sona, Toldo ak Omar Colley, léegi dañ am responsibility rëy bu ñu war a def si team bi. Da ngaa capane suñ indee players together rek, da ngaa capane loolu dañ ñu mën a ko dimbale pour suñ achieve suñ goal. So affaire coach bi, comme Habib nu ko waxee, lu am ba pare la. Léegi moom fu mu nekk nii dañu war a concentré, because coach bi moom def na décision bi ba pare. Ñëpp xam ne lu mu def moom, football moom da nga koo select based on performance. Doo mun a indi dem si team bi ko xam ne mu ngi nekku di play regular football, because of nu ma wax ni comme team football yoo xam ne ñu ngi play Scandinavia, ñu ngi play ay fourth division, fifth division, nga war a indi ñooñu play leen team football yoo xam ne player like Ali Sow, Alassane Mané, nga war a drop ñooñu. Kenn mënut a understand loolu. Waa fu mu nekk nii léegi right now, lu happen ba pare happen na. So right now lu ñu war a concentrate too much mooy ne team bi fu mu nekk nii, differentiation bu fa nekk, dañu war a try ñu taxul loolu, loolu génn foofu. Suñ nekkee benn rek, dañoo try lu ñu bugga si Cup of Nations bi, suñ qualifié de first round bi rek, boobu nañ mën a dimbale trop. So yéen a ngi def lu nice, maa ngi leen a thank you so much seen plateforme bi, loolu a ngi def, yéen a ngi def lu rafet. So thank you guys too much.
Jërëjëf.
So loolu.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Thank you.
Ko Sana, Sana, tey sukur nañ la, sa line bi dina nekk hotline, so welcome. Waaye good call, good call, caller, good message, you know. Thank you very much for your message, you know. Beneen caller dugg na, mu ngi niroon, yeah. Sana, soo amee caller, comment.
Habib, am yaa ngi
Asalaamaaleykum.
Am.
Yeah, walaikum salam, brother Sana.
Yeah, caller, fan nga, naka nga tudd ak fooy oote?
Waaw, man la Pa Musa Jigs, maa ngi call Sweden.
Hey, Pa Musa, welcome to the show.
Ryan Giggs.
Yeah, thank you so much. Thank you so much. Nuyu naa leen yëpp, Habib, Lamin, Ak Aziz Sène yëpp maa ngi leen di nuyu.
Yaa baax.
Yéen a ngi def good job, you know.
Thank you.
Maa ko yaa baax.
Waaw, yeah, so man tamit lu ma bëgg a contribute si programme bi mooy just about comme ñun ñëpp gis nañ ne coach bi génne na 28 man squad sam bi buy dem Cameroon. Yeah, so comme Aziz nu mu ko waxee, Ndaa ak Sona, xam nga ñoom they are the leader, ñoom ñoo xam ne they have the opportunity, they play more games and they play many competition. So they are there to represent the team and also they have to be the leaders. So lu ma am pour wax tamit mooy the other thing is whether the boys, they are already unite, because doo dee mun a understand, mun nañ toog fii ñu ne waa boy fu mu nekk nii, all of them, they are united, they are one. Fekka what is going on inside there, where they are, we don't know. Understand? We have to know everything before they move to Cameroon. And the other thing is that coach bi, soo gisee moom mu jël player yoo xam ne comme they are playing maybe fourth division, fifth division, because man lu ma gis mooy ne sign nañ ko to 5 years, so moom 5 years la am pour as a contract. So da nga gis ne moom fu mu nekk nii lu mu def daal, xam nga, it's just a winning to him. Man lu ma foogoon, comme before ñu ko doon sign 5 years, maybe ñu just may ko 2 years. So da ngay gis suñ ko mayee 2 years, dafay wax ne ok, ñii dama leen qualify loolu rek, may ma 2 years, léegi bàyyi ma try tamit ma def another effort. Understand? Da ngay gis ne ma yokkalaati. So da ngay gis ne daal 5 years bi man doolu support ma ko daal. So su fekkoon ne beneen coach la boo xam ne local coach la sax, nekkoon dafay jël suñu player yoo xam ne ñu ngi play si ligue bi, because ñun ñëpp dañ dee seetaan team bi, dañ dee seetaan ligue si Gambia, boy yu bari ñu fa ñoo xam ne, xam nga, ñu ngi play every time, every week in, week out. Ba pare kii team yoo xam ne daf ko jël si squad bi, xam nga, boys yoo xam ne ñoo xam ne nekkul di play, xam nga, regular football. So xam nga rek lii daal dafa mel ni rek am na ba pare am na. So nañ lifin rek, nañ seet rek lu ñu am fële rek ñu jël loolu, waaye football fair la de, football dafa fair de. Ñu ngi dem fële ne le dëgga dëgga. Man daal xam naa ne si groupe bi daal, we are not going to go out from that group, yeah.
Yeah, thank you, thank you, thank you very much, Pa Musa.
Well, anyway, good luck to the team, but be realistic. Football is always fair.
Absolutely, absolutely. Thank you, thank you for your opinion, Pa Musa. Jërëjëf.
Pa Musa, Pa Musa wax na wax bu set fii de.
Asalaamaaleykum. Hello. Asalaamaaleykum caller. Naka nga tudd ak fan nga oote?
Maa ngi tudd Ousmane, maa ngi caller Riyad.
Riyadh, Saudi Arabia.
Saudi Arabia, yeah.
Jërëjëf, jërëjëf, bro. You're welcome to the show.
Yeah, seen programme bi mu ngi interest trop.
Jërëjëf.
Noonu la wax about financial bi, football duñ ko mën a def without money, so money, xaalis moom su amutee pour ñu def football yooyu dafa jafe.
Right. Yeah, lost nañ kooku si line bi.
Waaw, ma ne moom.
Yeah, Aziz, yaa ngi dégg lu Kole di wax. Yeah, so xaw ma lan moo nekk sa opinion on that one.
Waaw Sana, maa ngi dégg waaye lu gaa yi di wax, lu gaa yi di wax yëpp, loolu moom is true. Lu ñoo wax moom, that's the fact. Pa Musa bi li ma wax ne dañ wax.
Aziz, go on.
Pa Musa li ma wax ne dañ war a xam lan moo nekk di happen. Everybody, loolu open secret la Gambia.
Hold on, hold
Players yi nekkuñ, they are not together, so nekkuñ together. Loolu ñëpp xamoon nañ ko, waaye loolu fu mu nekk dañ bëgg mu nekk si past bi. Loolu mun naa nekk history, ñu ubbi a new page, ñu gars yi nekk together. Loolu moo tax ñuy ñaan ñoom players yu mag yi, Soxna la, Omar Colley, even Timba sax, Timba sax si players yu mag yi la, waaye Timba kenn du dégg waxam. Timba, Omar Colley, Toldo ak Ndaa, Ñoo nekk senior players yi, ñoo war a jël, ñoo war a step up. Even Mohamed Mbaye, Mohamed Mbaye léegi ñu bari xamuñ ko, waaye Mohamed Mbaye dafa over yàgg si national team bi, because man play naa Mohamed Mbaye si national team bi. So Mohamed Mbaye yàgg national team bi. So ñoom ñëpp dañ war a step up, ñu jël responsibility ne ñoom, yeah, we have to see this, lii dafa war a happen si team bi right now. Ñoom ñëpp ñu jóg taxawal fu mu nekk, taxawal dëkk bi. Ta yaara ñoo taxawal dëkk bi, waaye gars yi dañ ko war a def fu mu nekk nii. It's high time because
Aziz, Aziz, may ñu tuuti, am nañ caller si line. Hello, caller.
Yes, hello, assalamu alaikum.
Waaleykum salaam. Yeah, jumaa lem, aniŋ i be call la muntoo le?
Nte Mohamed le, Mohamed Juwara from Italy, m be call kaŋ Italy bankoo kaŋ.
Welcome, Mohamed.
Yeah, okay. Thank you very much. First of all, I would like to take this opportunity to congratulate football player bee miŋ ye a loŋ ko i ye itelu le select. Miŋ bi taa a to duŋ African Cup of Nations play la. So, right, i bee congratulate la.
Right.
Amba secondly, footballer ɲiŋ fanaŋ ye a make, itelu le keta luckiest one ti, itelu le lucky ta. Itelu le beteyaata other footballer doolu ti.
Right.
So let them take this opportunity as a granted. I ye sacrifice bankoo ye, i ye a je bankoo dookuwo wo le ye sii wo dulaa to, a maŋ ke individual kuwo ti.
Right.
So miŋ bi jee ka a muta ɲoo fee loo rek.
Right.
Tuma doo baa to, n sulata miŋ na jee, Alamaa Allah subhanahu wa taala fanaŋ ye wo dii moolu la
jee. Amin, amin, amin.
Yeah, so secondly, the advice bi taa daameŋ to after this AFCON, honestly, ntelu, as a concerned citizen, definitely, m be lafi la ka a je le fanaŋ next time. Niŋ a tara coach be selecting ke la, at least five players. A la naa fo ɲaa, at least five players miŋ ye a loŋ ko i be ke la first choice ti. I be taa la moolu la domestic league o to.
League o to, haa. Wo kummaayaata baake.
A kummaayaata baake puru na home base o fanaŋ include.
Right. Okay.
But niŋ ko always, niŋ ntelu la home base o miŋ ye a loŋ ko i maŋ opportunity soto puru ka travel, wolu te tara noo moolu la national squad, always a diyaamoo siyaa.
A be siyaa la le. A baraka, a baraka baake Mohamed. I la contribution o beteyaa baata. A baraka, A baraka.
Sana.
Okay, thank you very much.
Sana. N ko n lafita callers olu, komi ŋa ɲininkaaroo meŋ fanaŋ ke, mennu be naa naŋ koteke, hopefully they are listening. Ali la realistic feŋ ko Gambia ɲanta meŋ achieve la ɲiŋ to, ŋa wo fanaŋ share ɲoo teema baŋ. M maŋ a loŋ fo m be caller soto la, mennu be naa. Secondly, fanaŋ, na page o, our Gambia Football Fans TV page, we have stars underneath. Ŋa a loŋ caller le ka naa naŋ. Bari mennu ka n lamoyi ka n follow, please, if you guys can help, niŋ ali ye star wo star saŋ, a bi taa n na page o le maakoyoo to, anduŋ n na hamoo mu ɲiŋ ne ti ka a dundi Gambia football o kunto. So niŋ i ye caller soto, ŋa i bula i ye duŋ naŋ.
Hello, caller.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Bro, naka nga tudd ak fan nga oote?
Maa ngi tudd, waaw, maa ngi tudd Laikor, maa ngi call Scandinavia.
Hey, Bamba Lai, welcome to the show.
Nuyu naa leen.
Fay nañ la, Bamba.
Di rafetlu programme bi.
Jërëjëf.
Di rafetlu programme bi, di wax ne rek, goal every team mooy win a tournament. Waaye ndax am nañ all the nitty-gritties bi win ko is another question.
Absolutely.
So I think ne, like many said, fu mu nekk mënatuñoo go back to players yuñ select, ku ñu waroon a select, ku ñu warut a select.
Right.
Waaye football is very funny. Gis nañ many teams yoo xam ne musuñoo qualify si tournament proper. Then ñu ñëw by chance, like Denmark mu win a tournament. Gis nañ team like Zambia, ñu am a disaster, ñu come up with a team boo xam ne emergency team, ñu def extremely well.
Absolutely.
So I think, like Aziz said, ak many of you, fu mu nekk naka la ñoo, xam nga, mold the players yi pour ñu rally ak am benn thing in mind.
Right.
Mooy ne all for one, one for all.
Yep.
So luñ musuta achieve, achieve nañ ko, mooy ñu ñëw to this stage. Léegi fii mooy the main stage boo xam ne mooy mun a set Gambia on the footballing map. Scout and everybody ñi nga xam ne dañoo ñëw Seetaan si ak yeneen fii lañ mën a make sure ne fu mu nekk ñun, we are one of the teams to be considered in any tournament.
Right.
So I think that these are very important. Waaye what have been already done, ay kii moo war a ñëw ak yooyu, it will not ever change anything at the moment.
Yeah.
So Senegal did it against mighty France and everything. Gambia could do it.
Right.
So football is all about dreaming. So it's not about rocket science. Mun nañoo lack all things, waaye yet still with, xam nga la, team spirit ak able leaders on the ground, so we could make it.
Right.
So pour man, we're going in for the tournament. Suñ amee second round or yeneen is satisfying. Waaye it doesn't mean ne dañoo naka comme lu gaay ne dañoo dem toog first round. No, dañoo win tournament. So loolu is an ambition to every team.
Yeah, absolutely. I agree.
So jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Jërëjëf Lay Call. Jërëjëf, jërëjëf si sa contribution bi. Thank you very much. Lamin.
That is Team Gambia, Sana. Man ñu optimistic si la bokka, you know. So we are going for the trophy.
Yeah.
Ban trophy? Ban trophy?
African Cup, the African Cup of Nations.
Maybe Jarra Trophy.
Hey, come, we'll surprise you. We'll surprise you.
Hello, caller. Waaleykum salaam wa Rahmatullah.
Baax na, baax na, baax na.
Naka nga tudd ak fan nga oote?
Ibrahima laa tudd, maa ngi callee Sweden.
Ibrahima, jërëjëf. Welcome to the show.
Yeah, seen programme bi is very, very interesting. Yàgg naa ko follow daal, yeah.
Jërëjëf Ibrahima. Lan mooy sa opinion, comme Lamin nu nga ko waxee, suñu realistic opinion si AFCON bi?
AFCON bi comme non si mbiri xaalis bi, mbiri finance, because man foofu laa ñëwee daal, because First thing, football xaalis la.
Ok. Right.
Yeah, football xaalis la. So man si man fédération bi daal, xaalis bi, comme Aziz ko waxee, xaalis bu ñu yaa no si man dañu wees xaalis pon si trop, because man suma boppa, because under 23 bi foog ma ne di nga mun a am testing yaa xaalis boo dem Morocco dem play under 23.
Yeah.
Disgrace la su boppam. Waaw, so Xaalis fee wees na foofu, xaalis wees na pare, football loolu la.
Right.
So second thing, like, mooy coach bi. Maa ngi wax si, like, si coach bi, because war na si man ku nekk ak li fi na am la daal opinion, waaye si man war na just to like di home base tamit. Just benn wala ñaar.
Right.
Waaw, encouragement la ba pare ndoo yaa ngi def lu baax.
Right.
Yaa ngi play baax.
Right.
Waaw, so soo see like, maa ngi seetaan like Ethiopia seen half home base fanaa amul ku nekk di play abroad sax. So waaw, ba pare like war ñoo xeeb ñi tamit, how to call it, first group stage, because dama gis ne bëri bëri ñi nga xala underrate Ethiopia, sorry.
Mauritania, Mauritania, yeah.
Mauritania, they play one of the best soccer football Africa right now. Mauritania dañ mën a play.
Yeah.
Dañ mën a play trop, xanaa ku du seetaan football. Waaye Mauritania they play one of the best football. Dañ dee play trop, trop, trop. Ba pare dañ prepare ba am na time nga xam ne dañ dissolve seen fédération bi, withdraw yëpp pour tabax seen team bi. Tabax seen team bi. So they are very well organized team. Man ñoom laa gën a ragal ñi Mali, ñi yeneen yi nga sax. So booy bu ñu jéem a underrate Ethiopia, sorry, how to call it, Mauritania. Waaw.
Ok.
So loolu laa am pour, waaye seen programme is very, very interesting. Man dama ko dee follow all the time.
Jërëjëf.
Yeah, thank you very much.
Jërëjëf, jërëjëf, bro.
Jërëjëf bro, thank you. Thank you very much to call us. Seen call yi rafet nañ. We have few more
Lamin, maa ngi am caller si line bi.
Waaw, xam naa ne dina tànga sa line bi tey moom.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, caller. Naka nga tudd ak fan nga oote?
Yeah, brother Sana. Brother Sana, m be ali kontoŋ na baake, aniŋ Aziz ɲoŋ Lamin ɲoŋ, m be ali bee kontoŋ na baake.
A baraka baake.
N ka ali la programme lamoyi baake, a ka diyaa baake le. So, ali ka meŋ fo, a bee mu Gambia kuwo le ti.
Haa. Too diimaa duŋ, aniŋ i be call ke kaŋ muntoo le?
Nte Modu le, Modu Dabo, m be call la Germany.
Germany, Modu. You welcome to the show.
Yeah, Aziz ka meŋ fo a kummaayaata baake, leader melu be jee, i si moolu deemaa, i tiimoo muta, because feŋ wo feŋ niŋ leader be jee, a ka tiimoo deemaa le. So, dindiŋolu melu be jee fanaŋ, i si semboo dii i la le pour ka moolu la tiimoo maakoyi. Yoo, Gambia la kuwo niŋ wo naata, m bee le ka loo ka tiimoo ɲiŋ support, aniŋ ali be dookuu baalu la jee, n ka ali la programme lamoyi le every time, bari m buka duŋ noo ka call ke.
Right.
Yoo, ali be dookuwo meŋ na, ali si wo continue. Hani tara Gambianolu maŋ a loŋ ali ye, Ala be ali joo la a la.
A baraka.
N be ali bee kontoŋ na programme.
A baraka baake, a baraka, a baraka.
Ok.
Hello, assalamu alaikum, caller. Hello, caller. Hello, assalamu alaikum, caller.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yeah, m be moyi kaŋ de. A be ɲaadii?
M be jaŋ doroŋ, jumaa leŋ, aniŋ i be call ke kaŋ muntoo le?
Footballer kontoŋ na, my favorite footballer, Aziz Kor Nyang.
Haa.
Lamin Bojang, m be call ke kaŋ Italy bankoo kaŋ.
Lamin, a baraka, i la device o miŋ be i bala, i si a la volume. Lamin, i la device o miŋ be i bala, volume o talaa domandiŋ baŋ?
Ok, ŋa a talaa. Saayiŋ i ka n moyi le?
Yeah, n ka i moyi le, Lamin, go on.
Ok, m be Aziz Kor Nyang kontoŋ na, you know.
Aziz, ñu ne ñu ngi laa nuyu.
Waaw, waaw, ok. Nte contribution o meŋ ke la, pertaining about team o ɲiŋ, you know. Soto team o ɲiŋ na, and they can do it. And comme Lamin ye a fo ɲaameŋ, we are going for trophy. Moo kana moo underrate. Because moo le football o saayiŋ, moo bee le football o noo, football is funny.
Yep.
We expect i ko wo le je. And then the boys, they can do it.
They can do it.
I'm confident with them.
Right.
We are going for trophy. I believe that first round on thing.
Okay.
First round on be cross la wo to le.
Okay.
So, m be duwaa la boolu ye, i taa kayira, i naa kayira.
Amin.
No problem, no complaint, without no injury, no?
A baraka baake.
Contribution, you know.
A baraka baake, a baraka.
We are going for trophy.
We are going for trophy. Absolutely. Absolutely. Thank you for your contribution. A baraka.
Okay, welcome. Thank you.
Lamin.
Thank you. Sana, callers olu, i ye a loŋ ntelu la club o semboo be wara la le as we go towards the Cup of Nations.
Hello, assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bro, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, you know.
Jërëjëf, brother. Naka nga tudd ak fan nga oote?
Maa ngi tudd Samba, maa ngi call Spain.
Jërëjëf Samba, welcome to the show.
Yeah, maa ngi nuyu suma koto bi Habib, you know, fan si Real de Banjul bi.
Waaw, jërëjëf.
Boy, no ko, no ko.
Dinaa la selekal team.
Ah, Aziz mooy sa best player. Waaw, Aziz mu ngi laa dégg. Lan mooy sa contribution?
Si plateforme bi dam dee happy, you know.
Jërëjëf. Lan mooy sa contribution bi si national team bi, preparation bi, ak lan mooy sa expectations?
Preparation bi, my expectation, suma expectation bi moo nekk, gëm naa ne boy dañoo génn si groupe bi, no?
Ah, gëm nga ne nañ génn si groupe bi?
Yeah, gëm naa suñ jëlee first, dañu jël second si groupe bi, no? Gëm naa loolu. Lamin lu mu wax rek ànd naa si, no? Gëm naa boy te danga believe naa gars yi ñu jaar si groupe bi.
Jërëjëf, jërëjëf. That's good.
Yeah.
That's good.
Maa ngi ñaan coach bi rek mu def formation bu good rek, you know, mu bañ a bias, you know.
Mu bañ a bias.
Am na play yu mu dee indi moom doo dee xam naka la, you know.
Leena de xam naa ko, mun naa la ko wax. Coach bi mu ngi seetaan, daf dee seetaan show bi bu baax. Plateforme bi daf ko dee seetaan. And I believe ne dina dégga te dina ko seetaan te dina dégga li nga wax, you know. Yep.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Ko gis naa seen last programme bi da ngeen doon kaas mbiri Pa Modou Diagne ak say Timba ak say Modou Diop. Gis naa léegi mu include leen si squad bi waate, because xam nga foog naa daf dee follow programme.
Yeah, no, fans yi Gam Football Fan Forum la. Xam nga ñun moom Yàlla dafa def ne ñun nekkuñ fi pour kenn. Luy trending si Gambian football, si loolu la ñoo wax, suñ opinion la ñoo wax. Ñun mi nga gis nii, man léegoo léegi sax ma dalante Assis, léegoo léegi ma dalante Musa Habibi, ñu disagree, dañoo nekk si plateforme disagree, which is okay, which is okay, because ku nekk da nga am sa opinion. Waaw. So jërëjëf, jërëjëf brother, jërëjëf, thank you.
Maa ngi nuyu Lamin tamit, nuyu ma Lamin, no.
Waaw, Lamin mu ngi laa dégg.
Jërëjëf. Thank you very much, callers, you know. Sana, xam naa ne sa line bi moom dafa tànga. You let us know what is going on there.
Hello, caller.
Ah, Sana, tey mooy customer care.
Waa, ca rek.
Hello, caller. Lamin, nañ go ahead. Maa ngi téléphone bi mu ngi jaamagum.
Lu may ñaan fans yi rek ne, you know, mooy Obviously, okay, go on.
Hello?
Hello.
Hello, caller.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Naka nga tudd ak fan ngay caller?
Ok, bro, maa ngi tudd Ibrahima Sagna, maa ngi calling from Spain.
Yaa ngi caller from Spain. Jërëjëf Ibrahima, lan mooy sa contribution bi?
Well, man daal lu ma si mën a wax daal, comme team bi, about coach bi laa nekk daal laa bëgg a wax first bi.
Ok.
Coach yi, comme ñun suñ gis-gis, ñu dee biir si biir team bi, number one, open team bi, non, comme moom daf ko grip ci team bi, just like moom moom team bi.
Ok.
So team bi, ñun ñëpp as a Gambien, nang si ku nekk dang si war a wax sa wàll, you know, xam nga.
Right.
So moom job bi yëpp, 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 yëpp du ko mun a defal boppam, you know. So te mu ngi reject yeneen player yoo xam ne ñun sax xamuñ lu tax ooyu leen.
Ok.
Te loolu daf ñu over disappoint si loolu noonu. Just like ñoom Alassane Mané. Te mu ngi select yeneen player yoo xam ne amul playing time, so ba pare yaa ngi mun a bàyyi ñoo xam ne ñu ngi am playing time, so loolu daf ñu jaaxal trop.
Daf leen jaaxal trop. Waaw, dinañ try, coach bi xam naa mu ngi déglu, dinañ try one time ñu indi ko si plateforme bi, you know, mu answer question yooyu. Waaye comme li la Waaw, li la jaaxal yow tamit am na ñu bari ñu jaaxal, waaye comme football la, ku nekk am nga responsibility.
Daf ñu ne trop.
Ñun luñ mun a wax rek share suñ opinion, te def nañ, ñu ngi share suñ opinion, te rafetlu nañ ko trop nga ñëw ak sa opinion, so ñu ngi laa jaajëfal bu baax.
Yeah.
Jërëjëf, brother.
Man maa ngi laaj about vest yi, ku ko bëgg am, naka ngay def vest yi?
Vest yi, soo paree nga link Abibi Fall. Abibi Fall moom, binda ko Facebook, Gam Football Fan Forum. Soo ko binda ko fa rek, soo message Habib na la mën a reply, and foog naa ne moom mu ngi Gambia, dina la mën a lead fu nga amee vest bi.
Ok, ok.
Jërëjëf.
Thanks.
Lamin, interestingly, am na caller bu ñëw am Mauritania, and I would definitely want to have him si show bi. So pour ñu mun a xam what is their side of the story from Mauritania. You know, that should be a very important call. Maa ngi gis mu ngi struggle pour duga. So lu ma def mooy, I will try to put him on, you know, because mu ngi maa show ne mu ngi Mauritania. So su ma ko amee rek, I will put him. Meanwhile, mun ngaa continuer ba ma ko am on the line.
Ok, man lu ma bëggoon a ñaan fans yi rek mooy, as you guys can see, Facebook has given us the window opportunity pour ñu mun a am coins yoo xam ne suñ followers yi, you know, mun nañu ko jëndal. Su ko defee, like, the platform is all based on voluntary thing lañ fa di def. Ñu fi dee toog yëpp am nañ seen liggéey, waaye they all take their time to sit down here and share their opinion. So if you buy any coin here, it's just gonna help us, especially ñun nga xam ne we are outside in the diaspora, because the aim is ñu mun a génne games yu dee am Gambia. Yes, go on.
Lamin, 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 be interrupt la le. We had a caller from Mauritania, and he's a Gambian. And then I think it's important nga soto line out for us to share thoughts with him, because ate be jee le right now, and then probably ate he can tell us how is the mood and in terms of preparation of the AFCON. Mbaadiŋ, i niŋ baara. Hello? Hello? Okay, Lamin, we lost him.
Oh dear. Sana.
Yeah, Lamin, we lost him. Ŋa moo soto line o to, we had somebody on the line right now.
Niŋ m be ke la Gambian ɲoominkoo le ti meŋ be Mauritania, i ye a loŋ itolu la kuu buka tembe.
Hello? Hello? Hello, caller. Hello, caller. No, duma la introduce de. Yow yaa introduce sa bopp. Caller, naka nga tudd ak fooy callee nii?
Man la Ben.
Ben Tarawale. Welcome to the show, bro.
Ba léegi maa ngi xaar suma vest bi.
Waaw, ok.
Maa ngi xaar suma vest bi.
Doo dem nga mu raw la, right. Yeah, Vet, you're a keen follower in Gambian football. Te xam naa ne yaa ngi waajal AFCON bi yow tamit sa boppa. Lan mooy sa realistic opinion, Gambian chances yi si AFCON bi?
Waaw, affaire bi moom, man foog naa ne comme sélection bi moom, boobu moom passé na, bu ma see wax sax, xam nga rek. Yooyu moom balal leen ma rek, ma jàll boobu.
Waaw, balal nañ la nga jàll boobu.
Te xam naa ne moom mooy loolu, comme first game bi nag, man loolu laa dee wax gars yi sax, first game bi. Ma ne ko moo gën a important nag, moo gën a important yëpp nag, ñu la añi Mauritanie. Ma ne ko boobu lañ mën a xam ne dañoo dem second round, duñ dem nag, boobu moom dafa important trop.
Right.
So, yeah, boobu moom suñ si mënee am dara rek, xam naa ne dina mën a dem.
Ok.
So boobu moom, yeah, affaire yi moom xam naa ne Paa yi moom su gars yi play, comme lu Aziz wax la rek, gars yi ñëw enjoy seen bopp first time la.
Right.
Jarul xam nga teg seen bopp pressure ak yooyu noonu, su ñëwee free seen mind to play seen game dëgg, gars yi mun nañ koo may, xam nga. Xam naa ne moom chance am fa moom. Na gars yi ñëw rek play, enjoy, buñ teg seen bopp stress, xam nga rek. Ñëw.
All right.
Affaire yi dina dox, yeah, man.
Ok, ok, Vet. Yow jërëjëf and thank you very much. Si sa follow up bi. Dañ la dee gis si background bi nag, duñ la dee bugg a oo rek, waaye Habib Fall mu ne ma wax la ne mu ngi laa xaar si vesam bi. Waaw. Waaw, waaw, amul problème. Yow good luck, good luck rek ak jërëjëf waay. All right. Duñ la dee bugg a oo rek, waaye Habib Fall. Hello? Lamin, this guy is struggling from Mauritania.
Mene, n ko Sana, maakoyi na ɲiŋ ɲoominkoo to, a fo na ɲiŋ ɲoominkoo ye ate ye a la fenkoo talaa. I ye a loŋ ɲoomi kuu buka teŋ de.
I ye n ke moyi le. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Juma, too diimaa duŋ, aniŋ i be call ke kaŋ muntoo le?
Nte too mu Aliou Badji le ti, n be call ke kaŋ Gambia jaŋ.
Aliou Badji, welcome to the show.
Ok, nte lafita miŋ contribute la, wo lemu problemo ɲiŋ, nte ŋa a miira, ok, coach, n ka coach point ɲaameŋ. Nte ŋa problemo miŋ, FA loŋ problemo ti, coach teŋ problemo ti. Because niŋ i ye a je n ko coach loŋ problemo ti, coach maŋ ke problemo ti, FA loŋ problemo ti. Saayiŋ, what if niŋ coach maŋ performance, a la performance maŋ beteyaa? So saayiŋ niŋ i lafita ka a sack, 5 years contract be moo miŋ bulu, i be wo sack la noo ɲaadii le?
A be koleyaa la le.
A be koleyaa la le. And plus, niŋ i ye a jiibee koteke, we are talking about home-based players. M be i la kuwolu fo kaŋ. So saayiŋ, you have Ibrahima Sohna in the team. Ibrahima Sohna start playing since 20 years ago. You have young midfielders like Matar Ceesay and so on. So why those players are playing day in and out? Why are they not invited to the national team?
Right.
Because FA loŋ problemo ti, niŋ i ye dookuwo dii moolu la minnu ye a loŋ i maŋ footballoo loŋ. Niŋ i be decision le make la minnu ye a loŋ ko i maŋ correct.
Okay. That's right.
Because nte ŋa a je coach, moolu ka coach point, moolu ka coach point. But FA loŋ problemo ti.
Okay.
So it's very sad. Niŋ i ye a jiibee Gambian Football Federation, minnu bi jee as leaders, i la decision olu, and it's all about one club, Real de Banjul. Everything is about Real de Banjul. Because kabiriŋ Dimba naata to come back to the Gambia, a ye train start how many years? Full almost a year, a maŋ play. A naata a ye train start with Real de Banjul. Ŋa miŋ ne fo, n ko i be a kumandi la. It's very sad.
That's right. Kola, Kola, baraka, i la wo pointolu a important le, moo jamaa woto oversight le. Bari i la opinion lo, and
No, wo loŋ tooɲaa ti.
Haa.
Timba maŋ play how many, m be doolu fo kaŋ minnu ye a loŋ club o soto. But if you look at the situation of, you want to put somebody as a centre back who hasn't played in almost a year.
Right.
So because a few days train with Real de Banjul national team, they call him.
Right.
Come on. And you have even boys that they are playing because football mu dindiŋ jeemoo le ti.
Okay, okay, player, Kola. A baraka, i la ɲiŋ point is very, very important.
Sana, Sana, Kola ɲininkaa, no, no. Gambia la realistic opportunity or maybe
Kola, Kola, janniŋ m be i bula la, janniŋ m be i bula la, n lafita i ɲininkaa la miŋ na. Ŋa coach la kuwo niŋ wo doolu saayiŋ ŋa wo jenkendi kara la. Ite la opinion o muŋ ne ti, muŋ ne Gambia la chances olu ti pour ɲiŋ AFCON o to, na group o to? Ite ye a miira ntolu be muŋ ne achieve noo la jee?
Nte
Miŋ fo noo daal, wo lemu, ok, decision o ɲiŋ make-ta le, a make-ta. So Gambia mu ntelu le taa ti.
Yeah.
A keta ɲaa wo ɲaa, we have to support Gambia loŋ. But niŋ i ye a jiibee, ko ŋa a fo ɲaameŋ, a be koleyaa la because ite maŋ tara play kaŋ. I maŋ tara play kaŋ.
Right.
How many games? I ye naa i play, niŋ moolu be play kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le la level warata ite ti.
Right.
Wolu la level le warata ite ti. Ite maŋ tara play kaŋ even single game at your club. I ye naa i play against those people. I ye a miira ntelu be goal jelu le concede la?
Haa, bari saayiŋ komi n lafita i ɲininkaa la miŋ na doroŋ, i si hakatu. Muŋ ne Gambia la chances o ti, ite la miiroo to? I ye a miira m be tambi la group stage la le baŋ? You know, m bi taa semi final le baŋ? Muŋ ne ite la opinion o?
Gambia la football o bee mu defensive football o.
Haa.
So, n si 3 points olu collect noo, wo is possible. We can win against Mauritania, wo is 50-50 chance. But yeah, like other clubs is a bit difficult la.
A be difficult la. Okay. So ite la opinion o to.
Because this is reality. Comme ŋa tooɲaa fo ɲoo ye.
Haa, no. Ite la opinion o to, a ka munta ko ite ye miŋ je, wo le Gambia la chances o AFCON o to, we can have 5 points, right?
It's 40 out of 60, you know?
40 out of 60. Okay. Okay. Okay, caller, baraka baake.
Team o moolu soto minnu ye a loŋ i maŋ tara play kaŋ.
Haa.
I ye taa i ye Real de Banjul minnu be Gambia, wolu pick fo wo le fisiyaata.
Right. A baraka baake. A baraka caller, ŋa moo doolu fanaŋ so chance la. Ŋa i la call ɲiŋ appreciate baake le. A baraka baake, a baraka. Thank you very much.
Ɲiŋ Real de Banjul fenkoo meŋ bi jaŋ, m be ɲiŋ jiibee kuu la le.
Hello, caller.
No, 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 no. I have to, no, no, no. The caller, what the caller is trying to say, I will not let that slide.
Hello, caller.
I have to respond to that.
Hello, caller.
Okay.
Really?
I knew it.
No, I have to respond to that.
Hello, caller.
Maybe he is misinformed. You know? I have to respond to that because it's an allegation towards my club.
Hello?
Yeah, bro, nuyu naa la.
Jërëjëf, fay nañ la, bro. Mun ngaa wàññi sa device bi tuuti rek, su fekkee ne yaa ngi use device, nga wàññi ko ba mu sës. Ñun dañ la mën a dégg.
Yeah, man si affaire.
Bro, dégguñ la de, sa network mu ngi jam.
Allo?
Jërëjëf.
Sana.
Non, waaye kooku nag, kooku dafa tooñ.
Sana,
kooku mu ngi tooñ si bi de. Lamin.
Non, dañoo xaar Musa mu respond foofu noonu. Musa.
No, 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 I have to respond to that.
Sa call. Sana, Sana, hold on to the calls a little bit. Musa has to interject on there. Musa, come in.
Yes, caller bi lu ma wax noonu, it's kind of weird. Like ne, the fact ne Timber is just training with Real de Banjul moo tax ñu pick ko ci squad bi. Loolu, it's absolutely false. Number one, players are coming to train with Real de Banjul because we are the only club ñu am field bu baax. That's number one. Am na players yoo xam ne Dembo Darboe is currently it was training with Real de Banjul. James was there. Mohamed Sane, the younger brother of Timber, is training there. Most of these players, su ñëwee Gambia, Real de Banjul rek a am field boo xam ne da ngaa mën a train. Yeneen teams yëpp seen field bi suuf la. Gambia High la o GTTI la. So players yi mënuñ faa train. Ñun ñoo am an enabling environment for players to train. And from the team buñ oo, oh, it's only Timber koo xam ne moom ngaa wax ne amul club. Te soo amutee club nga ñëw Gambia, nga def da nga toog. No, Timber is a football player. Dafa dem to his parent club muy train.
Good.
Other players yi ñu oo, they are not from Real de Banjul. Let's call it a spade. How many players lañ oo ñoo xam ne they are even in Europe? Moom mu ngi single out Real de Banjul. Am na player yu nekk Europe, amuñ club.
Ma ne good.
Amuñ club.
I'm not, yeah, I'm not a Real de Banjul fan.
No.
Waaye sa
No, I have to emphasize that.
Okay.
Some people are not happy ne 10 players from those 28 players, Real de Banjul ñoo leen génnee from the Gambia. Yaa ma understand? Fii ku fi ñëw da ngaa bëgg a train. And soo nekkee a professional player, daf dee hard pour nga train si suuf. So you either go to Basori or nga dem si field yoo xam ne is seven aside. Soo demee Basori, this guy, Toldo, Bu ñoo play suñu last match bi against Angola, all those while amutoon club. Real de Banjul backroom staff, ñoom Ablaye Ndiaye ñoo ko keep fit. I was there. He was training with the Real de Banjul team for over 2 months or more. Ñooñu ñoo ko prepare pour mu play against Angola. So su waxee ne Timba only, Timba dafa train Real de Banjul, moo tax ñu oo ko si squad bi.
No, dafa misinform, dafa misinform. Loolu is a wrong. It's a, xam nga the fact is, xam nga the fact is, it wouldn't be right ñu cut ko opinion am la, moom loolu la foog. Waaye ñun tamit suñ opinion mooy ñu setal ko ne what is the reason. This probably the list has been known long time ago sax ne ñi are to be selected, and it has no affiliation. I can tell him that ne amul benn affiliation ak Real de Banjul or whatsoever.
And to make, Sana, to make the other clarification clear, buñ génnee di index number, index bi nga xam ne players yi nga xam ne within Africa ñu day jaay players out of the whole of Africa, Real de Banjul was ranked 12.
12, yeah, right.
12.
Am nañ caller si line bi, nañ ko.
Loolu moo laa woon the amount of player yu team bi dee génnee from the Gambia.
Export.
Players in Africa.
Yeah, right.
That's a lot. So Timba su ñëwee home amul club, dafa dem Real de Banjul moom train. Loolu is very normal. Loolu it has ñun suñ back staff bi has
Oh, ñu ngi miss Aziz, ñu ngi miss Habib si line bi. Habib, sa line bi mu ngi break. Sa line bi mu ngi break. Hello, hello, caller.
Yes, big brother. How are you?
So waxam boobu moom.
Jaama rek.
Ok, man tamit dama bëgg a contribute ci programme bi.
Waaw, jërëjëf. Naka nga tudd ak fooy callee?
Yeah, man maa ngi callee Italy.
Ok, naka nga tudd?
Ibrahima laa tudd.
Ah?
Ibrahima, Ibrahima.
Ibrahima, jërëjëf.
Ok. Maa ngi nuyu ñu nekk ci plateforme bi yëpp. Yéen a ngi def nice job. Am ñoom Bala Musa, nuyu naa leen, legendary player. Yeah, man suma contribution mooy team bi, well, it's a lucky team, and Gambia bi yëpp xam nañ ne this is the most luckiest team so far in the Gambian history of football. It's not about the, like, effort or team, the team is playing together, or the team has a beautiful football, or they has a compact team or whatsoever, but they are the luckiest team. So we just pray for the boys and see the outcome. But man lu ma bàyyi xel ba lu ma bàyyi xel daal, team bi dafa des, dafa des trop, trop, trop. Si history Gambia kay, team bi lañ musa am boo xam ne is lucky, yóbbu nañu Cup of Nations. But to be frank enough, ñu ñaanal leen daal ñu dem ñu am respective performance, ñu ñib si. But to expect high, that will be very, very disappointing. When we want to expect high, at the end it will be sometimes dafa xaw a métti ak ñun daal, man su ma xalaat. Yeah, ñu ñaanal leen ñu keep together, pray for the boys, ñoom tam ñu commit seen boppa, nekk one team.
Ok.
Love one another, buñ fightante comme like the past history buñ amoon si Gambian squad bi.
All right, bro.
Yooyu noonu def nañ ko war a passé, bro. Yeah.
Ok, jërëjëf. Thank you very much.
Gonna contribute.
All right, thanks. Hello, caller. M be jaŋ doroŋ, kortande. I be call ke kaŋ muntoo le? Hold on, hold on, hold on, hold on a sec.
Sana.
Yeah, i ko i be call ke kaŋ muntoo le? Ok, i too duŋ aniŋ muŋ ne la contribution o ti?
Sana, i be mute le.
Ok, ite la miiroo to selection o wrong le. Ok. Wo m be wo note la le, and then ŋa a miira coach fanaŋ be i lamoyi la le. Bari n lafita ɲininkaa la miŋ na tariyaa ke doroŋ, because line o ɲiŋ, moolu be siyaariŋ line o to le. Muŋ ne ite la opinion o ti Gambia la chances olu to this AFCON?
Bi taa la ɲaato le. I ye a miira n si taa noo le fo semi final baŋ, wala fo quarter final, wala fo last 16?
Of course, of course. Niŋ a ye play la kendoo play le, wo bi taa la ɲaato le. But it's just like niŋ a ye Ibrahima Sona wolu samba naŋ, Ibrahima Sona wolu siifaalu samba naŋ kay. A bee fisa wolu ti, you know.
A bee fisa wolu ti.
So Sona maŋ deserve pour ka play. Sona kay, Sona ɲanta relax le, fo moo meŋ ye injury soto rek. Moo meŋ ye injury soto rek, a te play. Because Sona maŋ deserve ka play.
Ka play. Ok, a baraka, a baraka baake, Seku.
Ok, ok, ok.
A baraka.
Sana.
Huh?
We are going into the 2-hour mark.
Yeah, n na last caller taa la teŋ rek. N na last caller taa rek, and then we can just. Hello, caller.
Hello?
Okay. Lamin?
Yes.
Yeah, sorry, go ahead.
Struggle kaŋ na signal o la le, you know. M be lafi la meŋ ke la doroŋ, baawo n si sii noo jaŋ ne to talk about this for another 2 hours, no problem, because definitely Gambia, ntolu mu footballing nation le ti, football o diyaata n ɲe le, you know, especially n ka naa taa competition o meŋ to teŋ, everybody will want to have their say on the whole thing. Bari ɲiŋ programme o bi jaŋ ne every week, every Friday, and of course Wednesday Straight Talk fanaŋ ka naa le jaŋ ne, the same platform. Be rest assured ko, you know, ɲiŋ African Cup of Nations o, m be a try la le as much as we can, ka kuwolu bondi ali ye naŋ jee, aniŋ of course training camp o meŋ ka naa ke teŋ ka share niŋ n na fans olu komi n dalita a ke la ɲaameŋ. Bari ŋa meŋ fo nuŋ juuna biriŋ calls olu be keriŋ, m be fans olu fanaŋ daani la, especially mennu be diaspora. N ka voluntary based service le ke jaŋ. Facebook ye opportunity dii n na le pour n na fans olu mennu ye a loŋ ko i ka n jiibee, i si kari tokenolu saŋ noo le or maybe stars olu saŋ noo le on our Facebook platform. I maarii ye meŋ noo lem doroŋ, a maŋ ke forcé ti, i jiibeeroo be ke noo la le. I si a saŋ noo, i be feŋ wo feŋ saŋ na jaŋ, ntolu lafita ka a murundi Gambia football o le to, baawo ntolu mu fanoolu le ti. So m be lafi la ɲiŋ ne la ka a murundi Gambia football o to, because ŋa a loŋ mennu be banta, i lafita ka Gambia football o kalaŋo loŋ ne. So feeroolu niŋ katoolu mennu si wo naati noo, pour n fanaŋ niŋ fans olu ka wo share jaŋ, m be tara la wolu le kuwo to jaŋ. And it's a great opportunity pour ŋa chance create fondinkewolu doolu fanaŋ ye, or, you know, dindiŋ na moolu mennu be Gambia, i lafita ka tara media kono, bari moo fanaŋ buka tara noo ɲiŋ dookuwo la for free. Ntolu maybe a fisaata ntolu ma jaŋ ne, n ka Ala muta kaŋ ka dookuwo ke, n ka moolu serve jaŋ. Bari niŋ n lafita maakoyiroo la, baawo m maŋ tara Gambia, mennu be ntolu maakoyi la wo to, fo ntolu fanaŋ ŋa m buloo fayi wolu ma. So, ali la maakoyiroo maakoyiroo ali be a ke la n ɲe jaŋ, a be muru la Gambianoolu le kaŋ. So, m be moolu daani la mennu be diaspora jaŋ, especially mennu ka i munafaŋ ɲiŋ programme o la. I si wo muta n fee pour ŋa wo maakoyiroo continue noo.
Yeah, Lamin, mun nga koo waxaat si Olof rek, because foog naa li important message la pour nga share ko ak ñoo xam ne ñu ngi follow show bi.
Exactly. Lu ma doon ñaan rek mooy, of course, voluntary base la ñoo liggéeyee fii. Dañ dee am fii ay, you know, hours ñu toog fii, def programme bi, di isil suñ fans yi, ñoo xam ne they are outside the Gambia, in the diaspora. Xam naa ne am na ñu nekk Gambia ñu dee benefit si lii, waaye am na ñu nekk si diaspora bi ñoo dee gën a benefit si programme bi. Facebook jox nañu opportunity pour ñu mun a engage suñ fans yi, ñu mun ñoo jàppale, ñu buy ay coins. So comment section bi, o soo leen a seetaan suñ live bi, di ngeen ko gis si ron. Soo leen token bu ngeen fi buy jënd rek, lu ñoo def rek dafa delluwaat back to Gambian football, because obviously ñun ñu ngi ko def fii at suñ own time, waaye suñ buggee ñu am ñu ñoo jàppale Gambia, foog ñu jox leen dara, because foofu mënuloo liggéeyloo nit foofu nga ne ko ne, you know, free, you know, dafa métti. Te luñ bugga mooy ñu isil leen the most important things about Gambian football ak yuy dem in the Gambia, especially in regards to sports and football. Ñu ñoo mun a jàppale foofu fi Gambia, foog ñu jox leen dara. So yéen li ngeen ñoo jàppale fii si token yi ngeen a jënda fii, xaalis boobu noonu dañoo try mu dellu Gambia, dem jàppale ñoo xam ne dañoo nekk foofu. So loolu lañ bugg a ñaan suñ fans yi. Anytime soo leen a seetaan suñ page bi, mun ngeen ko share o ngeen jënda some tokens foofu noonu. Su ko defee ñun tam ñu mun a adjust pour ñu mun a bring out a lot about Gambian football, ñu mun ko share ak yéen. Loolu laa bugg a ñaan suñ fans yi rek.
Waaw, Lamin, jërëjëf. Foog naa ne loolu am na solo trop. Dinañ am opportunity ñu wrap up in the next, like, 10 minutes. Ñu make certain things clear. We appreciate nañ ku nekk li nga call, sa opinion, You know, because ñun we are diverse. You know, this is very important that ñi ñoo seetaan, ñi ñoo déglu, you know, ñu come up with their own opinions. Waaye pour Habib lu mu doon wax rek, line bi dog na. It's important for things to be acknowledged. Gambian léegi-léegi dañ dee associate that we are too emotional in certain things. You know, comme issue Timba bi selecting because dafa train Real de Banjul, that is a misinformation. I don't think, you know, that was right. Opinion am la, xëy na moom xalaatam bi noonu la ko xalaatee, o noonu la seetee Real de Banjul. Waa xam nga yooyu dama dee enjoy loolu because Real team bu mag la. So anything lu ñëw rek, you know, mun nañ ko associate ak Real, whether it's good or bad, nit ñi have their opinion. But to make it clear, this has nothing to do with Real de Banjul. Gis nañ yenn players yoo xam ne jaaruñ Real de Banjul sax, man fekk nañ ma fa, dañoo ñëw train ak Real de Banjul. Te all these boys dañ am this notion that ne suñ demee back home, ñoom Aziz yëpp dañ ko daan def, suñ delloo dañ daan dem training ak Ports. You know, ndaa dama ko daan gis muy su delloo muy dem training ak Ports ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. So it is important for their ex-players to come back, you know, and train ak seen boys yi. Loolu I mean, it always happen. Am na ñoo xam ne jaaruñ Real de Banjul sax, dañ dee dem training Real de Banjul. So moreover, ñoo xam ne na fa lañ jaar ba génn at a professional level, you know, they are always indebted. Anytime, lii du first time sax, suñ ñëwee dañ dee dellu. So selection ni Timba bi has nothing to do with the fact that ne he's been training up with Real de Banjul. Loolu moo tax ñu select ko.
Ba pare Sana, yëfi selection bi ak yëfi Timba bi dafa sensitive. I heard ne, dégg naa ne, waxuñ ma kan la de, waaye foog naa ne Timba la, dañ ko am pour convince ko by force mu, dégg naa daf doon bañ pour bokk si 28 man squad. So dañ ko am pour convince ko by force because of mu ngi woon gars ne moom nekkul di play, amul team, waaye dañ ko convince by force pour mu mun a nangu, pour mu mun a bokk, because he was not willing pour mu ñëw ne dafa bokk si team fekk amul team. So dégg naa dañ ko over forcé, dañ wax, wax nañ, wax nañ ba forcé ko.
Yeah, comme yooyu doo ko mun a disclose because those are at a personal level. Su fekkee ne, if anybody comes muy wax loolu ak Timba, foog naa ne you are not fair to him because he's been a professional and he's acted professionally during the whole process. Dafa am lu xew. Waaw, dafa am lu xew. And nit ñi dañu war a understand loolu. Ñun bëgguñ see dellu. Issue bu amoon behind the scene, team bi, you know, and then looloo tax am Timba dañ am pour forcer ko.
Ba pare,
dañ am pour forcer ko sax pour mu ñëw. Because gi feel nañ ne they have not been fair to them because dañ leen daan oo, amuñ club te ñu sacrifice ñu ñëw, dañ feel ne dëkk bi moo ko jar. Waaye dafa excuse boppam, dafa excuse boppam. But yes, still, you know, I had the same thing. Yeah, I had the same thing. Dañ ko forcer pour mu mun see bokka. So we have to be fair, we have to be realistic to him, yeah.
Sana, Mustafa Kerel came to Gambia for a while. He was in the Gambia for a while. Mustafa Kerel is not a Real de Banjul player, right?
Absolutely.
So he was with Real de Banjul, defaru. Fala ne, but look, it's simple. Players yi want to train on a good pitch. Loolu moom amut Real de Banjul.
Habib.
Any team bu ko am, the players will come to you.
Habib, li nga wax sax dama ko dëgëral. Ay 5, 6 years ago, ñoom Ous Diallo, ñoom Zico, ñoom everybody, musu ñoo nekk Ports. Ñoom Ports la gaa daan, because of Ports ñu daan trainer Pagi Afdaay. Time boobu Pagi Afdaay mu ngi baaxoon. Foofu la gaa daan dem di train. Ñu ko waxee, kenn bëgg a dem yow ngay play si paagu bon, yow nga gaañu te
Yeah, ba pare Ous Diallo play wut on Ports.
Ous Diallo play wut Ports.
Zico. Yeah, so obviously, Timba, I mean, yeah, with all due respect, we have to be fair to him. We have to make this clear.
Yow pour mu dem train Real de Banjul.
Right.
Ba pare Sana, how many players, how about players yu amul team te ñu oo leen te nekkul Real de Banjul?
Bari na waay.
Waaw, because Real moo laaj, Real moo am boss rek. So nañ accept loolu rek, Real ñoo am boss rek.
Gis nañ ne Real daal, Real am nañ 10 players ñu pick leen jógee national team bi. Loolu mooy problème bi.
Moo Real de Banjul moo ñëw rek, so bëgguma woon a wax lii, waaye this has to be the fact.
Loolu la ma paa bi wax, mu ne ma moto bi si kanam lañ dee corné, pep, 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 pep.
Waaw, bu nekk si gannaaw kenn du ko corné, dëgg la moom.
Yeah, Habib, boy, thank you very much. It's been a long, long show, and I think it's been very, very interesting. Aziz, for your information, du Straight Talk, du hashtag Know Your Gambian Football.
All the energy would be put now to AFCON fii ba January 12. So we'll be sending you link on regular basis, you know, and I think then next week I'll not try either on a Wednesday, probably on a Wednesday, ñu am Idi on the show, Pa Dembo on the show, because now all we need is that positive energy, that positive energy towards the team, I mean, towards our first game against Mauritania, you know, because we, xëy na FF bi use ex-players yi, waaye ñun dinañ use ex-players yi with their expertise and also an important role they can play to make sure that ñu jox that positive vibes to the team prior to this AFCON. So hopefully I will speak to Idi, now extend invitation bi to Idi ak Pa Dembo, and then we will have them on the platform on Wednesday and Friday respectively.
Waaw, Pa Dembo moom sax moom dañ ko nama. It's been a while ñëwul since then.
Yeah, because we need to talk a lot about that goalkeeping department. Come all the nitty-gritties si that goalkeeping department, how we can bond that goalkeeping department and the defensive side of it. You know, we would want Pa Dembo to come up, you know, and try to help us as well, you know, with all this experience, you know, I mean, in the national team at a professional level, you know, mu share ko ak the goalkeeper. And I'm sure the boys will be listening, and these are going to be very important time for them.
So now it's very sad ne, comme noo ko waxee, gars yi nangu ñoo reach out to people. But look at Musa Bajaha, kele dem na Real de Banjul, mu ngi woon si goalkeeper si naka la gars yi di trainer ak everything. Musa nga xam ne léegi he's not into football that much, but yëpp gis nañ ne bàyyi na soxlaam, dem na ba sori dem pour dimbale goalkeeper si Real. Su ko mën a defal Real, mun na ko defal yow suñu sol team bi. But gars yi ubbi ñu ko bunta yi. Waaye ñun daal ñu ngi fi, ñoom suñ ñu boolee, suñ ñu boolewul yëpp, ñun lii we are part of it. Loolu gars yi mënuñu koo génnee. History Gambian football mënuñu see génnee ñun ñëpp, because we are part of it. We did our cut. We did not make it to the AFCON, but ñun try nañ, try nañ so many, so many things, waaye mënut a dem. Because soo gisee moo nekk lu ma dee wax, what we have done, waxuma ne boys yi defuñ ko de. We have done our quota because ñun dañ daan fay di ñëw di playal Gambia. Da nga am sa xaalis fay ko ñëw pour playal Gambia. Ñëw Gambia nga fay sa own ticket nga ñu playal Gambia, yow nga dem sa yoon. So loolu moom suñ ko waxee, suñ ko waxut yëpp, ñun we have done our quota. Comme ni nga ko waxee, fu nekk right now positive rek la ñu war a wax ba egga. But man li ma am pour rek moo nekk pour first game bi, ñun Gambia dañ dee mën a play ak, when it comes to team boo xam ne ñoo am doole also, dañuy am problème ak moom. Mauritanie ñu ngi ko jàppee gars yi noonu, but I don't have problem against Mali and Tunis because of ñëpp gis nañ suñu dee play teams dëkk yu mag yi, dañ dee mën a ñëw, dañ dee ñëw, dañ dee raise their game. But suñu dee play ak team bi nga xam ne ñu leen ñu ngi fa ñi ñoo leen mun, dañ dee am
ñoo am, yeah.
So which means ne ñoom against Mauritanie boobu lañu war a gën a prepare 100% dam leen boobu dafa over important. Because this Mauritania team, they keep the ball. Man dama seetaan ñi si Arab Cup bi, gars yi play against Tunis, they keep the ball, they play good football. Comme boobu Mauritanie, they play good football. Xaw ma fan la seen players yi jógee, but they play the very good football. Man li ma gis. So which means dañ war a pare, dañ ko dafa war a pare, dafa war a pare, ñu dafa war a pare bu baax a baax against Mauritania. If we have anything, any point against Mauritania, su ñu jëlee Mauritania, I can assume that xëy na mun na dem ci second round bi, because ñaari team yi la mun nañ fa am benn match, mun nañ fa am draw, ñu am 4 points, ñu amee 4 points, dañ qualify, I think.
Dañ qualify. Jërëjëf Aziz, thank you very much. And then Habib, naa la bàyyi rek sa last li nga.
Waaw, lu ma foofu lu ma say yokk mooy Gambia dañ min di judge opponent based on the name. Gambia suñ fans fii lu la ñu def, because Mauritanie la rek. Ñoom ñun moom ñoom Mauritanie, ñun fan ñoo munoon Mauritanie, ñoo leen munoon, because soo xoolee Mauritanie since the last 10 years, soo xoolee last 10 years lu Mauritanie achieve as a nation, gaa ñu raw. Because Mauritanie ñun suñu woon Gambia. Waaw, so ñun Mauritanie dañ leen dóor easily. After Mauritanie fexe ba dem AFCON balaa os. Soo xoolee when it comes to infrastructure, soo demee Mauritanie, suñu gars yi demoon nañ fa, lañ fa gis bu ñëwee dañ ci seen gémmiñ. So ñun fan lañ mën a taxaw di wax ne Mauritanie a below the Gambia? Football nekkul just sometimes how Mauritania has a team. Ba pare qualifying back to back moo la woon ban team la. Ba pare bu ñoo qualify this time around, Bu ñoo this year bu ñoo qualify, away match lañ dem, away lañ qualify, not home.
consistency.
So it also shows ne it's a decent team. Te Aziz mu ne moom he watched them play in the Arab League, so moom xam na football, so xam na what it takes to win. So na Gambian si xam ne football Mauritanie bu ñu xamoon 20 years ago ak bii du benn, du benn de. Ba pare lu ma si bëgg a yokk mooy
Last thing. Last thing, Habib. Stadium bu ñoo play is very good. Bi amuñ ne dañ koo wàññi comme bu ñoo play against Algeria bi Gambia, coach bi dem ñu wàññi stadium bi. Stadium bi nekkoon ne dañ ko wàññi de, it's normal size bi pitch bi la ñoo play. Moo tax dafa am important trop suñ players yi ñu nekk in a good shape. Moo tax man am very concerned ne comme suñ players yi nga xam ne nekkuñu am game time, ñu war a ñam, ñu war a play guy, because lii is going to be a very, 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 very big tournament pour us, pour ñoom. Waaye I think ne players yu amul game time dina am yow dinañ am yow dina métti trop.
Ba pare Ba pare lu ma si bëgg a yokk mooy concerning this fundraising to get money, raise pour nga am a committee buy raise money, you have to involve high profile business people in this, ñoo xam ne Gambian lañ and they have the Gambian interest in heart.
trop yow ak ñoom.
Man mënuma understand guys set up a committee boo xam ne Mohamed Dia nekku si, Willie Abraham nekku fi, ñoo xam ne Gambia has a huge Lebanese community boo xam ne ñoom they work within themselves. Yow xaalis ngay ut, soo bëggee ut xaalis da ngaa seet ñi nga xam ne are business oriented and they are within the business. Am na other people ñoo xam ne ñu ngi bàyyi foofu noonu ay pictin ñoo xam ne ay soo leen boole woon ci committee bi, ñooñu suñ xoolee seen business partners yi, they could easily raise fund. Man démba dégg naa some rumors about what Mohamed Dia was trying to do for this AFCON.
It's true, loolu dëgg la, amul rumors, dëgg la, Habib, wax naa ko Musa mu ko.
Man, I can confirm it. That was a fact.
Dëgg la.
You know, it was a fact.
Dëgg la.
It was a fact. But the fact ne ñun suñ nit ñi, I don't know what were they doing ba bañ agsi in this juncture boo xam ne ba léegi amuñ enough money. It's worrying. Ale ni Gambia, Gambian daf si war a njëkka, daf si am cër. Lii suñ alal la. Everybody is invited, but if a Gambian want to have a share, you understand? So how comes you underline certain people for certain people? Loolu is wrong. So happening is wrong.
Waaw.
Use the right use the right people to get the right.
Yeah, no, no,
Tey soo bëggee sampa nit, da ngaa oo maçon. Soo bëggee sampa lal, da ngaa indi carpenter. Soo bëggee ut xaalis, da ngaa indi businessmen yi ñoo xam ne ñoomi neen xamante nañ.
No,
Yaa understand?
The fact of the matter is, yeah, as is coming.
The fact ne ñooñu noonu, yow Habib, ñi nga wax ni ñëpp ñooñu, at the end of the day ñooñu bugguñ ci dara, dañoo ñëw incha bi teg ko. Waaye man ñi ma gis ñu teg leen fa, ñooñu de are for duñ ñëw 100% ne lii is 100% dañ koo teg ci taabul bi. But ñoom Mohamed da ñoom Wili dem si naari ñëw, naari Liban si ñëw génne seen xaalis nekk Pikine, ñooñu ñoo génne xaalis teg ko si taabul bi, ne leen ne lii yëpp li leen fa am li leen ko tegee. Waaye ñu fa gaay teg right now, suñu amee 100 100 bu ñu am, they have their share there. So loolu moo nekk dëgg bi. Soo gisee Mohamed Dia mënuñ ko woon a trust, ga mënuñ ko oo seen biir, because Mohamed Dia dafa straightforward, dafa ñëw ne xaalis bi suñu amee 100 100 bi dafa dem si fundraising bi. So loolu moo tax Mohamed Dia mënut a duga.
Aziz, man, I'm not surprised. Xamoon naa ne Mohamed put up something on the table because doorewut fii against Algeria, if I am right, he put something si table bi, so mënutoon a lifin. Waaye Aziz, naa la bàyyi nga continuer. Am na ku ma call ci line bi, very important, because kooku, if he wants to talk, su fekkee dafa bëgg a ñëw live, dañ ko jox, we must give him time to talk. So yow mun ngaa continue.
Absolutely.
Ok, man li ma waxee mooy loolu noonu. Sana ay Habib, problème yi Mohamed Dia bi dafa bëgguñ Mohamed Dia dem. Comme Mohamed Dia dafa ñëw full sponsor la moo ñëw afa ñëw, ñu bina QCell oote, ñu bina QTV oote, ñu def yow, ñu def everything, yow muy si full package. Koto yi am na lu gaay yi am ak am na luñ am ak Africell private bi. So bëgguñoo dem, ñu dem si gannaaw Africell, gars yi ñëw dem Africell ne mere afterwards. Ñoom ñu ko ñu seet interest of the nation, they are ñoom seen own interest moo tax ñu isi fi Africell, gars yi génne fa.
Aziz.
Gars yi génne fa Mohamed Dia.
Aziz, dinaa la dog because am nañ fi waande, even though sax cut nañ outline si, waaye il faut Il faut ñu bàyyi Wande mu dugga si rek mu share Ak ñun benn 2 minutes.
Waaw.
Bro Wande, jërëjëf, welcome to the show.
No. Yeah, Sana, thank you so much. Maa ngi enjoy seen programme bi.
Jërëjëf, Wande.
Very interesting. Mr. Barrow, maa laa nuyu, Habib.
Yes, legend.
Habib. Bosi.
Good, good.
Aziz.
Oncle Wa.
Jërëjëf waay. Am na point suma bëgg a wax rek.
Ok.
Ne ñu bàyyi xel organisation bi. Xëy na yéen time boobu mun leen ko remember, waaye 1997 Zone 2 bi, I was part of the coaching staff. Fédération bi dañ prepare team bi, waaye ñoom off the field lañ gënoon a concentrate dan nu ñoo amee money support financially. So waaye Daate dafa promise on gars yi ne dafa camp team bi for free. After mu charge team bi $3 million those days de. So bii maa ngi gis organizing committee bi am na ñoo xam ne sax lu ñooy seetaan si football. So jabi celebrity style yooyu noonu, bëgguñ koo gis. Dañ jël old players yi, ñu invite leen, yóbbu leen. Nañ share seen experience, mun a motivate boys yi. Ay am ñoom Mass ak Sigay, ñoom Moussa Ndiaye am fa. Technical director bi moom ñu ngi ko isolate. So vétérans yi bare nañ foofu. Ku mel ni lay Seydou Sarr. Kooku, come on, mënuñ koo sideline ci Gambian football. Ñoom laaw suu yëpp. Wala leen si délégation bi. So contribution boobu laa woon a am, waaye naa bàyyi ba next programme bi.
Waaw, bro, yow, yeah, dinañ la am on Wednesday, inshallah, Straight Talk. Dinañ la am for 15 minutes and then we will share your opinion, because the objective is by Wednesday ma am all, like, as much senior players as I could, you know, on the platform, on how we can give that positive energy towards the team bala AFCON bi. As we said, towards from now on, suñ energy bi yëpp, we are not going to focus on the GFF. We are not going to focus on the team selection. We are entirely going to focus on how we can motivate this team prior to the AFCON.
Yeah, boobu moom that is very good because fi mu nekk coach bi def na final selection, we all have to be positive and just go behind the team. Ñun always ñu ngi support team bi.
I know.
Players yi.
I know, I know.
We motivate players yi, so nii dul pour ñu explain yenn yi waaye Contribution yu bëri luñ dee def ñoo ñoom.
Absolutely, absolutely. I know.
Yi di lu Kémo boys yi yëpp. So loolu moom is something nice boo xam ne fans yi nañ ko bëgg a dégg.
Dégg nga, yeah. I wanna, like, bëgg nañu indi ñoo xam ne they've been there on these situations pour qualify, mënuñoo qualify. Tey suñ nekkoon si position boobu, what is going to be their reaction? And inshallah, I will reach out to all of them and then dinaa leen invite. I will give them an invitation towards the show, either Wednesday or Friday. Now make sure that they're on every week, and then I will have somebody on the show pour ñu share his experience.
Because bala nga koo xam, delegation yi other teams yëpp di nga gis seen ex players yi as ambassadors. Comme ni one like ay Jato, mun nga koo boole other ex players. Loolu dafa nice pour gis daal ñu isolate leen. Di yóbbu celebrities yoo xam ne lan lañ fa
Ana Uncle Wa.
Nothing.
Uncle Wa.
But anyway, thank you guys.
Ok, jërëjëf Wande.
Programme, ah.
Jërëjëf, jërëjëf, thank you very much.
Boy, sa
Okay, thanks.
Sana, gis nga lu Wande wax nii, mun nañ fee nekk di wax, Habib, mun nañ fee wax tey ba ëllëg te yow tamit yow te duñ jeexal. Gis nga ñun Gambia, soo gisee ñu dellu gannaaw, ñu tardé yëpp, lii moo ko xamoon ci la da nga gis CAF dañ dee CAF, yeneen dëkk yi dañ dee, su gaa amee seen charity games yi ak seen match yi balaa tournament yi. Keroog Niger laa gis, Niger ex players yi, ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp, gars yi dañ dee dem tase, ñu oo gars yi, gars yi dem play Gis gars yi play na ñoom, maa ngi gis kele, gis naa ñoom Diouf, ñoom Adebayo, ñoom Nigerian yi, everybody. But Gambia, comme ni nga ko waxee, respect buñ seen ex-players, ñoom ñoo war a dugal loolu si CAF, ñoo xam ne at least Gambia sax am nañ ex-players benn ñaar. Suñu amee those kind of programmes, ñu invite leen, gars yi mun a dem participate si all those kind of things. But déedéet, Gambia amul benn ex-player boo mun a ñëw ñu ne la kii is engage nañ ko si boole. Modou Jagne la gars yi boole, te Modou Jagne boole bi yëpp, I don't think it's 100%. Modou Jagne sax du ma ko dee gis mu tukki ànd ak gars yi oo dem anywhere. Ñoom daal bëgg nañ.
Modou Jagne mu si competition department bi, and he's doing a great job because for the past few years we tend to have a lot of issues on fixtures on the competition department. But gis nañ ne the past few years, you know, it's been very, very stable, and it seems now that he's doing a great job. So amut lot of influence in terms of traveling with the team or whatsoever. He is more focused on a domestic league and both first and second division, both male and female. So guys, thank you very much. You know, so it's been a long day. Hey, but waaye woot na ko, waaye dinañ fi draw curtain bi rek and then di wax fans yi yëpp ne thank you very much. Te ba pare ñu ngi jégalu ñoo xam ne mënuñoo duga. You know, we will have like an opportunity to be in next week, inshallah rabbi. Thank you very much, everybody, and have a good night.
Thank you very much. Okay, good night.
Okay, jërëjëf.